Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi nag kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom wannu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li mu yéene suñ borom defal ko ci li kawe njortam, li ko mag ñi dénk bàyyee ko ko mu di ko sàmmit, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di leen ndokkeel itam ci weeru koor wu tedd wi, di leen jaajëfal itam ci xalaat bi ak initiative bi, te lépp rek mooy bëgg a yaatal ak bëgg di leeral mbirum sëriñ bi ngir nu mën koo jariñoo. Ndax mbir itam lu mu baax baax te xamoo ko nga loru ca moo gën a yomb nga jariñu ci. Maa faral di wax ni weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey, waaye ñàkk xam nu muy jariñoo ci soow ma nag moo tax mu lab ci. Waaye mënoon na caa naan ba pare doxi soxlaam, waaye ñàkk gaa xam moo tax jataay yi di am solo lool ci fàttalante ak soññante. Nu nekk ci réew moo xamante ni ndaw ñi ñoo fi ëpp, te ndaw ñi daw nañ wut si yoon wi, waaye ak bëgg ko lal, waaye du ak xam. Loolu itam tax na ñu war leen a gàttandoo ak ràññat li gu wër ci ki ñu daw wut si, muy Sëriñ Tuuba. Loolu itam tax na ci anam yu ne lañ koy waxtaane, muy kenn ku ci nekk fa sa sëg dégg toll. Ndax sëriñ bi moom damay wax ni ay téere da ko jàngalewut, bu ko téere doon jàngale noo ci yem yëg-yëg, waaye li mu bëgg nu def ko nag moom ci téere yi la ko def, waaye moom yëg-yëg la. Ku neex a waxtaane la itam, ndax ci njobbaxtalul baax fa la Sëriñ Tuubaa taxaw, lépp loo wax ci lu baax mi ngi ci agronome. Kon ku yomba waxtaane la, ku naqaree waxtaane la itam nag, ndax dañ koo bokkaliwut. Mel na Sëriñ Tuubaa moom, waaye taalibe yi bokkaliwuñ ko, ku ci ne ak nam ko jàppe. Koo ci wax lu yées yëg-yëgam da lay jàppe dof, koo ci wax loo xamante ne ni dépassé na yëg-yëgam mu ni kii xamut sëñ bi, te fekk li ngay wax dara génnu ci sëñ bi, waaye yëg-yëg yi ñoo wuute. Loolu nag lu yomb a expliquer la, mooy nit am xel lay xalaate, te Sëñ Tuubaa dafa rëmb sunum xel, ko rëmb mënuñu ko tatafu ci genn wet, ndax loo peegut mënoo cee mënoo koo expliquer totalement loo xamante ni ñëpp danañ ci bokk benn yëg-yëg, mënta ne. Loolu moo tax may wax ni lu yomb a expliquer la, mooy aw teeñ rek boo ko ne woon Yàlla bind na lu gën a rëy bopp, mun la déedéet. Aw teeñ fi mu doon jàpp na ni bopp gën a rëy ci àdduna, ndax ci bopp lay dund ba am ci sët du wàcc, te ñu xam bopp moo xam nañu bopp du dara. Loolu moo nu dal ci sëñ bi, dafa rëmb sunum xel. Rëmb googu mu rëmb sunum xel nag moo tax mboolem mbubb yiñ ko dogal, mbubb yëpp daa cëkk, benn jotu ko, parce que ñuy wax ñëpp kenn ku ci ne fi sa yëg-yëg toll rek ngay waxee ci moom, mais sëñ bi moom kenn sëppuwu ko ci ba xam fii la toll. Mag moo xamante ni nag bi muy yanu ndabam fekki woo ko, te sutoo ko ba mën a njoolu yab ndab la, te néewu la sama ndab nangama ci ne, soo waxee da ngaa waxee sa xalaat, waaye xamoo lu ne ca ndab la. Sëñ Tuubaa abdun xadimun, jaamu Yàlla la bu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci kiimaani Yàlla yi gën a rëy ci la bokk. Damay wax sax ni Sëñ Tuubaa mooy kiimaanu Yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf, nga xam ne mën nga koo xool gis ko, nga làmb ko, daj ko, sam xel di ko xalaat te mënoo ko génn ci genn wet. Loolu nag bu ci nit amee dara lu muy nattable mooy daa gëmut Yàlla, ñàkk gëm Yàlla rek lay doon. Ndax tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla nee maa moom lépp te mën naa lépp, lu ma neex lay def. Moom la soob ci coobareem mu def Sëñ Tuubaa nii mu ko def. Boo defee nag Moo tax léeg-léeg buñ nee Sëñ Tuubaa amul moroom, ñenn ñi bëgguñoo dugal ci sirk, jotewut ak dara kenn suñ borom gi, dara lañ jotewut. Adama kenn la, suñ borom ma ko bind, amul ndey amul baay, ko wutalum ñaare. Xawaa kenn la, suñ borom ma ko bind mu am baay te amul ndey. Yonent Yàlla Isaa kenn la, suñ borom ma ko bind mu am ndey te amul baay. Yàlla mi def loolu ci coobareem moo def Sëñ Tuubaa nii mu ko def. Loolu kenn mënu ci dara. Lu ci nit mën a wax itam mooy waxum ku gàtt xel ngay wax, wala koo xamante ak wéradi daa ne ci xolam, waaye du ca wàññi dara. Borom bët yi wànneen nag boo taaleb làmp dana la fayal, baaxul, fekk moom moo wéradi. Mook borom gimiñ ko sofee yam, loo ko jox danaa la lii baaxut, yëgut ni daa wérut. Loolu moo dal ñi ci bitti di wutal sëñ bi luñ koy tëkkaleel, wala ñu jàpp ni mën nañ koo daaneel, parce que yëkkati wuñ ko ba di ko daaneel. Ki moom lépp te soob jëfandikoo coobareem moo ko yëkkati. Moo tax may jàpp ni xëy na ci waxtaan wi anam bii sëñ am waxee, buñ ci waxee nit ñi danañ ko nangul kenn gi doone kenn, wéetal gi ko suñ borom wéetal ci nim ko bindee. Te moom waxal na ko boppam, xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund naa dund goo xamante ni doo ko gisaat ci kanam. Sëñ Tuubaa di su ko misaal ci ñi ko weesu, ñii ñëw itam doo ci gis am kemam. Kon ku wéet la ci place bi mu nekk. Te ab naar seede na ko, muy saadu abihi, ñëpp xam ab cëram ci suñ boroom, mu ne xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa zamanu fa kaffiri. Nee na àdduna daa giñoon ni dana fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu abi boobu moo ko ni fen nga, kafaaral sa fen wi, ku mel ni kii du fi del siwaat. Amut ci li ko jiitu, amut ci li ñëw gannaawam. Benn cappacul la boo xam ne suñ borom la soob ci xudratu ak iraada, muy nammeelam, mu def Sëñ Tuubaa nii mu def. Loolu moo tax ñu tànn tomb bii ngir faram-fàcce ci tuuti, ñu xam contexte bi réew mi toll bi sëñ bi ñëw. Loolu itam jubluwaay bi mooy ubbi bopp gone yi bañ xam ne mag ña moom wéy nañ. La sëñ Bay Fallou Ndiaye doon wax rek, daa toog ci jataay ñuy waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall, naan Cheikh Ibra nii la mel, Cheikh Ibra nii la daan def, Cheikh Ibra. Sëñ Bay la mu duggee ci biir waxtaan wa dañuy course boo fekkewul mënoo caa jël pee. Ñu ni waaw, mu ni waaye course bii ma fekke moom Babacar bëggu ci deuxième. Daa ni Cheikh Ibra Fall moo ko fekkoon pënday bari waaye du ma raw. Mooy jamono ji nu toll, nga xam ne nun fekkunu fi sëñ bi ci jëmm, kon am na yeneen bët yuñ koy xoole yu dul sunu bët yi. Bëti xol lañ koy xoole, mooy ñuy teewlu jëmmam waxtu wu ci nekk ci jataay bu nu mën a toog ak lu mën a jëf, ñu di ko teewlu di ko bàyyi xel. Loolu mooy tax nu mën a dund sëñ bi. Moo tax toujours naa wax gars yi neen bokk ci yëngu bi yomb na, waaye xam li xew a jafe. Bokk ci yëngu bi nag moom yomb na, waaye xam li xew moo jafe. Ñu xam li xew moom te lu ñoo yëngu nuut lañ def, mooy cër yu yaru, xol bu yànji, yitte ju kawe, ñaq jariñe, mooy tandiku wépp ñaawteef. Loolu mooy ñi nga xamante ni suñ borom ubbi na seenu xol, xamal leen loo ñu bari xamut. Ndax dafay wax ni li réer nit ñi ba ñu réer, am na ñu mu réerut, waaye ñooñu mu réerut nag ñooñu la nit ñi réere. Moo tax lii xew di xew. Bu ko defee réew mi dafa toll jamono yoo xamante ni nii ci gannaaw tur yii fi nekk moo fi newoon, waaye contexte yi wuute woon na, muy Bawal, Kajoor, Njàmbur, Siin, Fuuta, Jolof. Yooyu ay xaaj la yoo xamante ni naka jëkk mook sunu aaday réew ñoo dëppaloo. Waaye nag am na ci jamono yoo xamante ni ni xaaj bu ci nekk am na doole ju ko téye, yoo xam ni diine taxut mu téye ko, waaye nguur a tax mu téye ko, te nam ko santire noonu la koy doxale. Boobaa nag dana am ñu bokk di dund, mais dana am ñu souffrir ñoo xamante ni ni ci suuf yu méttee méttee tege ci seen kaw, mais amuñu fuñ ko jooytoo.
Loolu ab diggante la woon boo xamante ni nga xam ne ci diggante boobu doomi soxna yaa ngi fi, ci eddo yaa ngi fi. Booba nunu kese la noo fi nekk di dund, waaye teewul nag dund gi xaw a tar, xaw a metti ci ñenn ñi ndax séddalin wu ñàkk a jaar yoon. Waaye loolu dañ caa yemut, gan danoo gane si muy tubaab bi doon lim bu tuuti, waaye yor ay jumtukaay yu sophistiqué, wex xatt itam nag ci kaw, ba mag ñi di leen moytu moytuwun wu yéeme woo xamante ni laaj na ñu waxtaan ci tuuti ngir nit ñi gën a xam Sëñ Tuubaa taxawaayam dëgg ci wàllu zahir. Ne baatin bi moom ump nañu, waaye ci wàllu zahir rek ñi mu doon jëflanteel, te boo xamee ci wàllu zahiram da nga xam ni am na lu ko téye ci biir force intérieure boo xamante ni benn force mënu koo ñaaj, ndax moo ëpp lépp te mooy subhaanahu wa taala moo ko téyel boppam. Loolu lu yomb a xam la, ndax ma ni leen acteur cinéma fi mu toll nii mënut ca film ba, borom caméra yaa ko faral, waaye mënut ca góor ña, waaye borom caméra yaa ko faral nag. Sëñ Tuubaa suñ borom a ko faral, moom la soob mu dëbb ko kàttan, cëppeel ko ci làmb ji, ku léewtoog moom mu jog ci sa kaw. Ñu gis ni ci 1659, histoire nag mën nay wuute, ci la fi tubaab yi dugg si jaare Saint-Louis, parce que foofa environnement ba ak climat ba dëppoo na ak barab ya ñuy dund ca fañ jóge. Ñu gis ni ci diggante boobu jàpp 1677 lañ door a ñëw Dakar, diggante Gorée ak Rufisque. Ba tey boo xoolee ci milieu yooyu itam mel na ni adapté wu na ak seen environnement bañ jógee ngir ñu mën fee dund. Ci diggante yooyu itam lañ gis ni Sénégal point stratégie la boo xamante ni suñ fi déparé capitalum réew mu ne mën nañ faa jaar te duñ laal suufu jàmbur. Loolu itam ab point la bu am solo boo xamante ni tubaab yi exploité nañ ko, jariñoo nañ ko. Loolu taxoon na ñu bëgg réew mi installé fi, ndax ni mu demee mi ngi ci point bi gën a sori ci sowu jant gi, gannaawam géej gi rek moo fi nekk. Loolu itam lu am solo la loo xamante ni mi ngi koy bàyyi xel. Ñu gis ni itam ni Sénégal réewum commerce la, commerce dox na fi. Ci la Hollandais yi ak Turquien yi tàmbali fi njaayum jaam, ñoom ñoo ko fi indi. Commerce triangle juddu, muy Afrique la ñuy jënd ay jaam dem jaay ji ko États-Unis d'Amérique, bu ñu wëlbati koo jaar France jënd bagage ñëwaat ci réew mi, muy commerce triangle. Noonu lañ doon doxale ba gëstukat yi ëpp ci réew mi wax nañ ni 15 million jële nañ ko ci Afrique yóbbu ko bitim réew. Kon daanaka ku ñuul koy gis ci bitim réew sa mbokk. Ñuy wax ni 10 millions yi ak 9 millions yi dañuy wax ni dañu des ci ndox mi, maam ay bañkat lañ, buñ naree dem jaar na leen xooju ci biir ndox mi ba ñàkk seen bakkan. Li ci des ñoom lañ yóbbu tasaare leen ci biir àdduna bi, jaayi leen. Loolu ak néew doole féetewu ko kaw, te boobu mën nu koo saafara ndax amuñu ay jumtukaay, amuñu ay moyens yuñ mën a jàmmarloo ak ñoom. Ñu gis ni itam ni ci jamono yooyu mutation technologie bi mi ngi avancé, mi ngi dox di gën di yaatu. Loolu ci 1794 la tàmbali ba ci 1795 tubaab yi créé télégraphe nga xamante ni seeni message danañ ko mën a jokkalante ci ay distance te du jar ñuy déplacé wu. Parce que waxoon naa ci njëlbeen ni minorité lañ bu tuuti, ab lim bu tuuti lañ bu ne ci biir réew mi. Léegi communication rek moo leen ci mën a génne ñu jot, mooy information buñ jot pour ñu tasaare ko ci seen biir lu néew la.
Loo leen def itam pour ñu fekk la fa nga nekk jafewut, ndax itam dañoo daal di créer TFSF ci 1822. Loolu itam jumtukaay la boo xamante ni dimbali na leen. Loolu moo taxoon sun mag ñi daan wax ne rayub tubaab yomb na, waaye xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe. Xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe, waaye ray ko moom yomb na. Lu tax mooy communication bi ñuy jàllale ci seen diggante bi. Ñu gis ni itam ni ci 1830 ci lañ soppi def benn suffrage universel, commencé soppi aaday wolof ji ci seeni comportement, di leen commencé jàngal seenu làkk, nga xam ne seen diine la ñu doon imposé, dinu ko jàngal. Moo am ci école yi, diine catholique moo amoon ci seen école yi, nga xam ne buñ pare woon ci nun moom mën na doon ay sénégalais de, waaye du nu doon ay jullit moom. Loolu moo doon pexe mi nga xamante ne ni tubaab yi doon nañ ko fexe. Ba ci 1883 wala waaw 1883 ci lañ séddale réew mi, def ko quatre parties, muy quatre communes, nga xam ne ku fa juddoo doomu français nga, da nga ami këyit, da nga jàng école, da nga dem armée soo bëgg. Ñeneen ñi ci des ay indigènes lañ leen jàppee, ay baadoola yoo xam ne saa yu leen neexee mën nañ leen a gurgur liggéey loo leen ba seen xol sedd, ñu jalax leen ñu dem. Amut yenn droit yoo xamante ni moom lañ leen di topp. Loolu da nga gis ni ci lañ tabaxoon hôpital principal pour ñoom tubaab yi fi la ñuy fajoo. Léegi la Dantec, ñeneen ñi ci des muy citoyen Dakar waay fi la ñuy le Abass Ndao pour indigènes yi la, baadoolo yi ñoom foofu la ñuy fajoo. Muy séddalin wu ñaaw woo xamante ne ni ak néew doole ak ñàkk xam suñu bopp moo taxoon tubaab yi andil nu loolu. Ñu gis ni itam ni tubaab yi jëfandikoo ak Buur Siin, ginnaaw boo xamee nommé nañ Durand Valente muy premier député africain boo xamante ne ni toog na ci seesub France, toogal fa Sénégal. Moom mooy premier traitant ak Buur Siin. Loolu itam bokk ci sunu histoire, ndax tubaab yi bu ñu daan jógee ci tugal di ñëw, marchandise yu ñàkk solo lañ fi indi, mooy ay mbaxana, ay pisama, saabu, ay seetu yooyu nga xamante ne ni ak seegul woon fii. Daanaka loolu lañ daan naxe suñ buur yi. Bari na ci buur yoo xam ne boo gisee photo yañ photo ab pisama lañ ci sol, mooy li tubaab yi fanaanoo, daanaka moom lañ ci sol. Jox la mbaxana nga sol ko, bu tilimee doo xam noo koy fóote, nga da xam da nga koy sànni wuti maneen, tax ñu indi saabu ak indi seetu di la ko wan. Da ngay dégg suñ mag ñi di ko way naan guppaale ma guppaale ma yóbbu benn saabu ñaari jaam. Bu ñu la joxee saabu nga joxe ñaari jaam. Est-ce que loolu méngoo na? Benn saabu nga joxe ñaari jaam. Waaw, nga xam ne as gor su néew doole la ñuy fodong joxe ko. Lii sëñ Cheikh Mbacke daan wax rek, sëñ Cheikh Mbacke dafa daan wax ni bu ñu tëddee ba guddi fëgg am ndënd ni dëkk bi ko fi fanaan doonub jaam, ñenn ñi takk seeni bagage dem, nee na ñooñee daw ñooy jaam ña, ña fa des ñooy gor ña, dañoo néew doole, waaye ña fa des ay gor ña. Te gars yi buñ koy ña fa des la ñuy fodong téye seenug jur, jàppe leen ay jaam, waaye nee na ñooñee ñooy gor ña, ñooñee dawut ñooy gor ña, ña daw ñooy jaam ya. Te ñun ñooñee daw fi mu doon nii ba raw, ñooñu lañ jàppee ay gor. Loolu wuute déggin lay doon. Ñu gis ne itam ni ci xalaat yooyu yi nga xamante ne ni moo am ci 1854 lañ nommé Faidherbe, mu ñëw nekk fi wóotu fi nguurug France. Ci 54 boobu bii ci la Sëñ Tuubaa feeñ jamono. Loolu la Muhammad Busayri di wax ca waaye benn tilkal awalimu asiatun min nuuri afdalil basar, maanaam yonent bi la doon way sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni ña ko jiitu ci ak njub lañ doon indi ceññeer la yoo xam ne da doon clignoté di wane di kuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye damay jàpp ne itam réew mi Jaar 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 yooyu yi ñu am, dikkuk Sëñ Tuubaa la doon annoncé, ndax moo nu war a jële ci jafe-jafe yooyu yi nga xamante ni moom la ñuy dund. Bu ko defee mu doon dikk gu am solo goo xamante ni nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax. 1854, donte nag date yi bari na, ndax da nga gis ñu def 52, da nga gis ñu def 53, da nga gis ñu def 54, da nga gis ñu def 55, waaye benn date de naissance rek moo mën a am. Waaye bu fekkee dañoo sukkandiku ci nettali Cheikh Abdoul Ahad bi mu nettali, 54 mooy walaabal, ndax 54 ci 95, 1895 lay am 41 ans, am 40 ans ci hijriya bi. Te Sëñ Blaat daa wax ni Sëñ Tuubaa bi muy def li'tikaaf bi ci jàkkay Daaru Xuddus, 40 atam des na 3 weer. Te boo amee 30 at ci hijriya bi, am nga 31 at. Kon bu amee 41 ans ci samsiya bi, 40 ans lay doon ci hijriya bi. Date yi itam wuute na ci ñii ni Saabaan la ñëw, ñii ni Muharram la ñëw. Bu ko defee man ci ñi jàpp ni Muharram la ñëw ñoom laa àndal. Lu tax mooy dañoo wax ni sëñ bi date bi mu génn àdduna ci la ñëw àdduna. Li dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dal. Yonent bi gàmmu la ñëw, gàmmu la delluwaat. Sëñ bi 20 fan itam xarit la ñenn ñi wax ni moom la fi ñëw, ñeneen ñi ci des wax nisfu Saabaan. Waaye damay jàpp ni bu ñu waxee 20 fan ci weeru tam xarit, bu ñu demee ba ca bay sa sin ja, ca koor ga, ca 20 fan yi koor ga lay am 40 at yu manqué 3 weer, ndax koor yi diggi tabaski moo ciy des, muharram teru, te 20 fan ca koor ga la def li'tikaaf ci jàkkay Daaru Xuddus ji. Su fekkente ni dindi nañ dat boobu moom, nettali bi seeblaat nettali ak la ci aju lépp dañ koy dajji teg na leen. Léegi nag ñi am xel ak xam-xam bàyyee naa leen kii boobu ñu xool ci xalaat ci ba xam ndax dañuy dajji loola wala dañ koy saxal. Waaye buñ fexee daal ba mu am lu ëpp 41 ans ci tubaab bi, 40 ans ci datu wolof bi, moom xisa boobu ak lam ëmb lépp te mu aju ci tukki bi moom dañ koy paqueté teg ko ne te xoolaat la leen. Loolu moo tax day wax ni waxtu wu ci nekk ni ñiy waxtaani Sëñ Tuubaa ci réew mépp war na noo bokk jataay toog, ndax Sëñ Tuubaa moom menn la. Waaye da ngay wax fii jóg, keneen ñëw wuutu la ci place ba, daaj ji la nga waxoon sànni fële, te liñ jubla wax lépp weesuwul Sëñ Tuubaa ko baax, te mën noo bokk li ñuy wax. Kon dafay mel ni ñi ci bitti di ñuy seetaan dana ñii dañuy tâtonner, waaye li ñuy wax ndeke teguwul fenn, ndax kii wax na lii, kii wax na lii, kii wax na lii, te Sëñ Tuubaa rek la ñuy waxtaan. Benn date de naissance la, maanaam benn fan lay la mën a feeñ jamono, waaye mënta doon date bu ne ñu ni bii nangam, bii nangam, bii nangam, te sunu ñàkk a toog dong moo ko waral, ak kenn ku ci nekk bëgg a gëmloo nit ñi ci li may wax mooy réalité. Dëgg la, sa xalaat mën naa doon dëgg, waaye mën naa tungoom njuumte. Waaw, xalaatu kaneen itam mën naa tungoom njuumte, waaye mën naa doon dëgg nag. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni kon boobu ci 1875 la benn tubaab bu ñuy wax Karamabel créé téléphone. Am damay wax rek tubaab yi jumtukaay yi ñu am ak ki ñu bëgg a dajeel moom yan jumtukaay la yor, ngir nga xool ñaari force yi ci xel rek kan moo ci war a not, wala ci xel rek xalaat nga xam ne lu logique nga xam ne xel mën na koo nangu. Ñu gis ne itam ni ci jamono yooyu la tubaab yi def carte état-major, mooy Sénégal ñu defal ko benn carte géographie boo xamante ni ruq-ruqaan yi fi nekk yëpp, fenn fu ci nekk tubaab yi xam nañ la fa ne, xam nañ ko fa ne, xam nañ ci loo ne, xam nañ itam ban yoon la ñuy jaar ba mën a agsi ci yow. Tubaab yi créé kinin, nga xamante ay noix kinin nag ay kinimax ak yooyu yëpp ci la juddoo, parce que tubaab yi dañoo ragal sibbiru, te zone yi gën a sori ci biir Afrique yooyu dafa bari, ndax mag ñi dañoo ŋànk diine ji ngir rawale ko, ñu daw ci barab yu tàng yi, jóge capital yi nga xamante ni dafa jege ndox mi, dafa sedd, dem ci fu tàng. Boo gisee Touba sim si teew, xool Kaolack ni mu si teew, barab bi diine yi, tubaab yi nag léegi bëgg leen a toppi. Léegi bu ko defee daal di créer ci bateau yi hélice, parce que requin bi buñ duggee ci ndox mi dafa mel ni faaw ñu wut luñ protéger seen bopp ba requin yi nekk ci biir géej gi duñ xar gaal yi. Defar itam ay haltère Mooy luy màbb tata yi ba buñ dàqee buur yi bañ dugg seen tata yi di làqatu, ñu mën koo ñaaj maasale leen ci biir. Yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xamante ne ni tubaab bi daf ko yoroon. Benn tubaab bu ñuy wax Pisilabel ci 1870 mu créé fetal, nga xam ne mën nañ laa daan dóor la bal te doo leen seen, ndax mag ñi liñ yoroon mooy jaasi, xeej, fett, aw yat. Léegi tubaab yi créé fetal, créé itam mitrailleuse ci 1883, nga xamante ni mën naa faagagal mbooloo, créé ab kënu mu mën a faagagal ab dëkk. Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni tubaab yi am nañ ko. Barab bi jàngukaay yu mag yi ne woon ci réew mi, tubaab yi dal ci kaw, muy daaray Longoor dañ ko lakk, Pire dañ koo lakk, Kokki dañ koo lakk. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni nii daal mag ñi nga xamante ni ñoo fi newoon doon liggéeyal diine itam, ku ne jàng na seen histoire fii tubaab bi mujj ak ñoom. Nga xam ne Maba gis nañ fa mujj, Cheikh Omar gis nañ fi mujj, Mouhamed Lamine Darame gis nañ fi mujj, Almaami Cheikhu Ba gis nañ fi mujj. Ñoo ñëpp tubaab yi leen éliminé. Buuri àdduna yi, Dameel Samba Yaaya ci gaar ba ci Tiwaawan, Joori Joor Ndeela tubaab yee ko éliminé, Samba Lawbe tubaab yee ko fi jële, Alburi tubaab yee ko génne nga ca Dooso, ba ci Lat Joor mi fi mujj ci 1886 tubaab yi ñoo ko fi jële. Nga xam ne sun doom yi ci école yi tubaab yi dañ leen jàngal histoire Lat Joor, yàlla moo dàq tubaab yi barab sàngam, moo ko dàq barab sàngam, moo ko dàq barab sàngam, wala ala waaye à la fin tubaab bee ko éliminé ci Deqale. Cheikh Omar moo dàq tubaab bi barab sàngam, moo dàq, waaye Bandiagara moo tubaab bi nangam. Yooyu dañ ñuy gën a tiital, dina wane ne leen moytu leen tubaab bi, ndax ñii kat ak doon jàmbaar, gis nga fi ñu mujj. Moo tax histoire yi daanaka amuluñu njariñ, maanaam dañuy gën a ragalloo tubaab bi rek. Nga def gis ni kon diggante 1854 ba 1886 réew mi néew ci jàmm, tar-tar képp képp la nekk. Kon da ngay gis ni li xew ci réew mi sëñ bi fekke na ko, parce que 1854 ba 1886 lu fi xew fekke na ko. Am na ñu taxaw ci jël ngànnaay xeex ak tubaab bi, waaye amuñu ndam, parce que kii ma wax ak jumtukaay yii mu yor moom ngànnaay mënut a jàmmaarloog ñoom, parce que dañoo ëppale lépp. Loolu jafe-jafe la. Kon sëñ bi faaw mu xàll baneen yoon stratégie boo xamante ne ni ci lay jaar ak ñoom ba mën a am ndam te jàmm rek di xew seen diggante. Nga gis ni ci contexte boobu yi la sëñ Tuubaa mii war a jàmmarloog ñoom nag, su fekkee yor na lu mën a génne deret, saatu la, saatu sumi sotti xalimam la yor. Léegi nag jàmmaarloo ak force bu toll nii ngir yii nga xamante ni nii moom lañ doon def mu dakk. Li lay xamal ne tubaab yi bàyyi nañ ko xel mooy biñ ko songee amatuñ soxla ci kaneen, mooy tëlatuñ ko. Loolu ñuy wax naan xobu xël ëpp na gémmiñu tef, mooy biñ ko songee mujj na doon xal wu tàng ci seen loxo. Tubaab yi ne ci kaw am mboob mu wow korong, nga xam ne xal bi buñ ko sànnee ci mboob mi mu tàkk rey leen, te buñ ko téyee itam mi ngi leen di lakk, dañ koy awante. Noonu la sëñ bi mujj mel ni ci ñoom. Ci jamono yii la sëñ Tuubaa fekk réew mi, bii itam la sëñ bi feeñ woote li mu woote, nga xamee kenn yëngootut. Loolu sëñ Moussa Ka wax ni tubaab bi not na góoru Sénégal ñëpp mu joggi ci seen réew, kenn ñemeetu la yëngal dara, kenn ñemeetu la. Ca booba la yëkkati loxoom nag ni amarani rabbi bi an usarriha bi anni mulaasun wa himan wa mafsaun fa man arada najaata fi kilta daarini fal yalus bi. Mooy suñ borom moo ko jox ndigal, moo ko ni léegi wooteel, waaw, yëkkati sa baat ci kaw ni maay rawatukaay bi, man maay wéeruwaay bi, ku bëgg a raw, ku bëgg a mucc àddina ak alaxira ñëwal, maa ngi nii. Ah, mu ni alallahi man li xaada bil Mustafa sharaa abdan xadiman laa ura sara. Kenn du ma gis ma nërmelu mukk ci àdduna, du nërmelu. Koo xamante ni ku ko song daanu, kuy wéeru wéeruwaaye ngoog, kuy jafandu itam jafandu gaay ngoog. Waaye nag ñii mu jàmmaarloo dañ ne ko du fi amee, doom ji du fi juddoo. Sëñ bi ne leen fii lay juddoo. Kon sëñ am foofu la contexte bi toll bi sëñ bi di ñëw, doole ji la jàmmaarlool, war a nag ànd ak ñoom dem ba jusqu'à bout, mooy ba xeex bi jeex mu del siwaat am ndam.
Loo xamante ni àdduna bépp seere na ko, ndax la mu waxoon rek: nafsi wa diini wa maskani suma ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad. Ñeent yi la takk mu dew say, mu dénk ko sun borom: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad. Juróom yi la Sëñ Tuubaa takk mu dew say, mu dénk ko Yàlla. Te nee na lépp lu ma dénk suñ borom sama naago naa ci lool, noppi naa yàqu. Te loolu wane na ko, maam résultat bi suñ borom génne na ko, ndax gaa yi jël nañ ko 8 at yu manqué, ñëw ak moom Gànnaar, ñëw ak moom Ceyeen Jolof, ñëwoon moom Njaaréem, pëttut, laggiwut, sooxut, indiwutub lëgët. Te yooyu bu ci amoon benn danañ ko wane. Kon Yàlla mi doon somm, mi doon sàmm, sàmm na jëmmam ba dara sikku ca, bakkanam desu ci. Na ngeen daa waroon fekk ñu naan il sàngam fa la sëñ bi des, kon bakkanam desu ca, ñibbisi na. Te loolu itam lu wér cëng la loo xamante ni kenn deetu ko nattable. Beneen bi ci des mooy al ahl, njaboot gi. Bi muy dem yoon wi day tàmbale, mu dénk yoon wi Ceerno dem. Bi mu delsee njaboot gi mokkal nañ alxuraan, seex si dolliku na, mbooloo mi gën a bari. Kon Ceerno matal na lañ ko dénkoon. Te damay wax ni yonent Yàlla Muusa ab yonent la, Haaruna ab yonent la. Muusa ba muy dem ca xalwa 40 fan la fa am, bàyyi njaboot ga ak Haaruna. Ba mu del siwaatee daa fekk ñuy jaamuy xërëm. Waxuma ko nag ngir ni Haaruna daa matul li mu doon, waaye njàmbaaru Ceerno laa bëgg ñu bàyyi ko xel. Njàmbaaru Ceerno ak taxawaayam, 8 at yu manqué tuuti, sëñ bi bàyyi kooku njaboot, njaboot ku toll ci dal alxuraan, ñu mokkal alxuraan. Yàlla dogal itam njaboot googu ñoo ko jëkk a wóotu. Bu yoon wi dox ba nëga ni ci seen tracé la jaar, ndax buñ jànguloon nëga ni yoon wi du agsi fi mu agsi. Ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ne ko ndaw lu ñu yaru, dani bu màggee di mag mu xamadi. Buñ leen jàngalu doon it ci catégorie googu rek la ñuy dugg, te mag mu xamadi lépp loo ko bàyyal mu yàqu, ndax du xam fan la ko jëmee. Nga gis ni itam alwalat muy doom yi, Yàlla sàmm na leen. Sëñ bi bi muy ñibbi si mënoon naa dikk ñu ko diw fii lañ ko denc, diw fee lañ ko denc, diw fee lañ ko denc, te wopp dal na leen. Ba borom Daarul Muxti def tawassul ci suñu borom ñaan ko ni ko su fekkente ni Sëñ Tuubaa daa nar a ñëw ma ko koy laaxan kenn ci njaboot gi, nga jël sama waajuru jigéen wi wala Moodu Awa Balla mi nga xam ne moom laa jëkk a gis ci doom. Suñu borom dimbali na ko ci njaboot ga. Te daa ci wax la ne sax ni li tax nga xam ne sàmmug Yàlla moo gën a ñëw mooy Sëñ Abdou Khadir ka ko génne woon biir këram jëme ko ca teen ba. Sëñ Abdou Khadir diisut, naqariwut a góof te amutuk bañ, te teen ba amut kubéer te kenn mënu ko caa yeb. Càmmug Yàlla ko waral, càmmug Yàlla rek ko waral. Bi ci des mooy dëkk bi. Dëkk bi moom li ci borom waxal boppam, boo demee ci Matlabul Fawzayni nga xam ne fi mu doon nii boo koy jàng bayit woo jàng mën a teg sa baaram ni lii la Sëñ Tuubaa doon wax, te booba mu nekk ci mbaarum ngeer. Booy nattable ñaan gi nangu nag nanguwut, da nga amutub xam-xam, amoo gis, wala suñ borom daa muur sab xel. Waaye xam nga ni ndax Màkka la fa nekk ñaan gu nangu la. Xoolal ba ko Ibrahima ñaanee ak bi ñaan gi di nangu, nga xool ñaanuk Sëñ Tuubaa gi bi mu ko ñaanee ak bi muy nangu. Ñun ñëpp fekk nañ fi doomi Sëñ Tuubaa mu ni saa bàyyee sañ ci dëkk bi toll ni mu toll, ñu di ko tëkkaleeg Ndakaaru ak ñaata at la ko Ndakaaru mage. Kon ñaan gi nangu na. Sëriñ bi moom may wax ni niroowut ak dara, bokkut ak dara. Yoonu murid wépp boo leen dajale woon bañ doon benn birig nga teg ko ci balance, jël Sëñ Tuubaa teg ci balance, mu wat na nun ñëpp, du ci kenn ci nun.
Dëgg la.
Yoon wépp nag laa wax, koo defee ni bokku ci rek mi ngi ci kaw balance bi, nga teg Sëñ Tuubaa di teg sëñ bi wat nu, du ci kenn ci nun. Lu tax mooy koo mën a tudd ci yoon wi la mu doon Sëñ Tuubaa tax mu doon ko, la mu doon rek Sëñ Tuubaa tax mu doon ko. Te sëñ bi moom kenn ci ñun taxul mu doon li mu doon, doon na li mu doon ba pare doon na woo. Kon du ci kenn ci ñun. Loolu coobare suñ borom la yoo xam ne moom la soob. Nga gis ni diggante boobu yi ko gaa yi génne, même biñ koy génne ci yoonu géej gi, mayoon nañ ko mu yóbbu benn taalibe ak benn soxna ngir mu di ko jàppale, waaye sëñ bi moo gàntu loolu. Te naga ni bu yóbbaale woon ñaar ñooñu fi mu doon nii, coow lu bari rek la ñuy indil, ndax foo ne Sëñ Tuubaa ki ne sa maam moom la àndaloon moo ko doon nangam, wala sama mbàkkum yaay mu jigéen la sëñ bi yóbbaale woon moo ko doon dem, ñooñu ñëpp sëñ bi da leen fee bàyyi.
Moo tax mu ne bil xatti jaahadtu adwallaahi asrata awaamin bi sikrillaahi. Neen sama xalima laa jihaati ak noonu Yàlla yi 10 at. Bil xatti jaahadtu sinina wax di man kepp. Loolu moo ko waxal boppam, ay at laa jihaat ak tubaab yi yoo xam ne man kepp waaye sama xalima. Mu ni wax ni li ma doon bind ci géej gi nee na semmal na quartier, maanaam li muy def quartier gu ñu tàggat ba ñu efficace ci la ñuy def mënuñu ko. Inna kitaabati la dal amwaaji muxjilul askari wal afwaaji. Nga gis ni ni mu doon bind ci géej gi sax da ko mujj soppi. Waaw, ndax nee na bu ma ko soppiwul woon, nee na tubaab yi dañuy dee ba mel ni ku ne ci mbas, day mel ni gunóor yoo tiim sax pu leen puudar. Mu ne law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil itaab la maata bil wabai kullu kafirin in lam yatubu lil ilahi. Loolu moom la doon wax. Moo tax bi mu ñëwee ci réew mi rek tubaab yi dañuy siiwa tàggoog moom. Même Gabon sax diggante boobu ñuy bind di wax ni sëñ bi dafa génn àdduna, ñu bari dañoo jàpp ni tubaab bi dañ doon fen. Déedéet, dañoo xamut woon ci moom dara. Tubaab bi 95 ba 4 at yi ci topp muy 99 daanaka xamuñu ci sëñ bi dara. Maanaam ci ak njëlbeen lañ ko doon jéem a bundu xataal, mais dañoo mujj ni siiwa tàggoog moom. Moo tax ñu boroxal ko ci àll bi dem. Dañ daan tollu instant boo xamante ni buñ ko soxlaa lu mel ni béjjënu borom lañ yor, buñ ko walee tuxura sëñ bi ñëwaat. Léegi nag am ay jamono yoo xam ne dañ koo wal dégguñu dara, te àll boobu ñemewuñ ci. Àll ba dafa amoon ay weñ yoo xam ne bu la màttee da ngay nelaw ba doo ko fa dugg àdduna. Lam doon riis riis tubaab yi mën ñu ko woon a exploité. Ginnaaw bu fa sëñ Tuubaa demee lal àll ba lewet bañ mën a dagg bant yi mën ko exploité, mën a dugg ci biir àll bu fu leen neex. Diggante boobee taxoon ñu sànni ko ci biir, xamatuñ ci moom dara. Bi ñu bind fii naa leen génn àdduna du ay nax, ñoom loola lañ gëm boobu parce que gisuñu ko, xamuñ ci moom dara, te ñemewuñu dugg ci biir àll bi di ko wër. Yooyu tam yu mat a bàyyi xel la, ndax damay wax ni dunduk sëñ Tuubaa Gabon ba léegi ñun exploité wuñ ko, jëriñoo wuñ ko. Dañ naan rek sëñ bi newoon na Gabon, ak ay quelques extraits lañ ciy tudd, bàyyi yi ci des. Te dundin wu doy waar la fa doon dund, ndax lépp moo ko doon defal boppam. Fañ ko sànni woon, gis naa benn lii de campagne boo xamante ni moom moo ko moomoon, parce que foofu ay xeer la, neexut a tëdd, buy tëdd da koy tàllal tëdd ci, bu xëyee lem ko. Gis naa gilet itam boo xam ne moo ko doon sol pour défendre boppam ci ngelaw li, ngelaw liy ñëw, vent bi ñëw, nga xam ne kii nit la koy jëfandikoo am xelam. Dàll yi mu doon sol it talon bi weñ la, parce que foofu ay xeer la, dàll yii ñuy sol mënu faa de, mais talon bi weñ lay doon, war yi mooy doon der. Kon da ngay gis ni Sëñ Tuubaa ak niteem akum xelam rek fi mu doon nii waxtaane wuñ yooyu nag. Moo tax bi mu ñibbisee tubaab yi échec nañ ci, kon faaw ñu jàllale ko. Moo tax biñ ko yóbbu gànnaar, Sëñ Tuubaa ni leen ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara ci genn wàll, genn guddi du tax nga am ca ndam. Waaw, moom demu gànnaar gi genn guddi la ko jàppee, te am na fa 4 at jàpp 5. Tubaab yi loolu la leen ca tontu ne ku këf jigéen ay ati at nem nañoo ak moom 8 at foo xam ne kenn nekku fu mënaluñ ko dara. Kon buñ dikkaatee ni ko yóbbu gànnaar, moom genn guddi la ko jàppe. Tubaab yi nag ci xalaat yooyu lañ gisee ni Sénégal ak Mauritanie bu ñu yàggee, comme dagg nañ frontières yi, dana doon menn réew, population bi day jaxasoo ba kenn lépp mën na tàggale. Kon léegi nañ yóbbu sëñ bi delloo ko biir Sénégal. Fekk na itam nag mag ñi doon ci dox, muy ku mel ne Cheikh Ibra Fall moom yi nga xamante ni suñ borom dimbali na ko jox kom xel. Damay wax ni Cheikh Ibra moom at mi mu juddoo ab dof judduwu ci, déedéet, at mi Cheikh Ibra Fall judd ab dof judduwu ci. Kuy yeewu moo la gën a yeewu, kuy nite ku ne Cheikh Ibra la gën a nite. Xel mu rëy rëy la ko Yàlla defal, xam-xamu biir bu wér a wér it la ko suñu borom defal. Mook sëñ bi itam seenu gisee du fii, nit mënta wër kum xamul. Waaw, te mook sëñ Tuubaa bokkuñu woon zone buñ doon dunde, seeni bay mosuñoo jote, bokkuñu woon suuf suñuy bay, digaloo wu ñuy tool. Bu jógee di ko wër am na lu leen xamale.
Dëgg la de.
Waaw, am na lu leen xamale. Te sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na mos nay xibaar ak njébbalam ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Ñaari moom a ngi foofu, Yàlla mi ko moom moomu aji bind la, Bàmba mi la moom sëñ Tuubaa da ko moom ngir delloowaat ko ci boroomam, waaye jëlu ko ngir utiliser wu ko, da koy delloowaat ci boroomam, da ko Yàlla moom. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, mooy da koy delloowaat ci boroomam. Waaw, te sëñ Tuubaa moom ci yoon woowu la jaar, dalla ni Allahu alallaahi la wax, bam ne bëreet ci boroomam la dem. Suñ borom ni ko déet, daa am nu ma aadawoo, Muhammad Rasulullah mooy sama bunt.
Waaw, moo tax mu ne dallani Allahu ala Muhammadin. Kon suñ borom moo tegtal Sëñ Tuubaa yonent bi, mu jaare ci yonent bi ànd ak moom ñëw ci suñ borom. Moo tax mu ne dallani Allahu ala Muhammadin wan xaadali Muhammadin samad. Noonu mu def ak yonent bi, noonu la def ak Cheikh Ibra, foofu la jaar ak Cheikh Ibra. Nga gis ni kon ci yéen tubaab yi li tax ñu yóbbu ko mooy démarche yoo xamante ni Cheikh Ibra Fall moomu doon na ko def ngir bëgg sëñ bi ñibbisi ci réew mi ak sëñ Cheikh Thioro. Booba mooy kadi bu Louga, région Louga moo fa nekk kadi, bokk ak sëñ bi benn baay. Léegi wax itam yóbbu giñ ko yóbbu mu sori njaboot gi, ñu ci bind ngir ñu indi ko fi moom, ba joxe ca ay garantie, moo tax ñu indi ko fi dend ak moom ngir mu mën koy surveiller. Fi ñu ko yóbbu itam tubaab yi dañoo jàppoon ni sëñ bi du fa mën a ne, wala moom bu fekkente ni mën na faa nekk it taalibe bi duñ fa nangoo nekk, parce que dafa xaw a sori tuuti, boole kook barab ba dafa tàng, amul ndox, pare nanguwul mbay. Kon jafe-jafe yooyu, tàngoor wi ak ñàkk nangu mbay gi ak it suuf su bari si taxoon na jàpp ni sëñ bi bu fa mënee nekk itam taalibe yi moom duñ ko fa toogal. Loolu taxoon ñu yóbbu ko. Moo tax mooy suuf si jëkk soo xamante ni nii turu Sëñ Tuubaa ca nekk, nga xam ne titre foncier la. Loolu 1907 la ko tubaab yi def, may ko ko, mooy 4 kilomètres yoo xamante ni ci turu Sëñ Tuubaa la ne, yóbbu ko. Booba itam borom Daarul Muxti la wax na dem nemmiku ci ba xam fi ko tubaab yi wax ni fa lañ ko jëmee, muy Ceyeen fan la situé wu. Ndax borom daaru nag moo doon général bi nga xamante ni moom fépp fu sëñ bi mosu dëkk moo fa jiitu, def fa néeg ya, def fa leen lu dul yoonu géej gi rek, waaye faneen ci biir réew mi fu mu fi mën di doon moom moo fay jiitu, takk fay néeg, defar fa kër ga, sëñ bi door a dem. Bi sëñ bi demee Ceyeen Jolof, kër gam fa jëkk am Daaru Rahman la tudd. Daaru Rahman daa fekk borom Daarul Muxti am gone, ñu fekk Sëñ Tuubaa ci biir kër ga wax ko ko, mu ne nañ ko tudd Abdourahman. Loolu moo ko indi. Ginnaaw bi 2 at mu jóge fañ ñëw ci sowu, sanc fa kër, tudde ko Daarul Xuddoos. Ñu fekkaat ko fa ni ko borom daaru daa am gan, mu ne nañ ko tudde Abdul Xuddoos. Yi Sëñ Tuubaa ni muy dunde ci tawxiid, maanaam fi mu àgg Yàlla kenn mësu ko fa àgg. Cër bi mu sédd boroomam kenn mësu koo sédd Yàlla ci ab jaam. Soo ko waxee nag nit ñi de dañ naan ah waaw, kon nag yonent bi nag wala nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa mu'jiza la ci yonent bi. Waaw, Sëñ Tuubaa ci kiimaani yonent bi la bokk. Sëñ Tuubaa ci kiimaan yi prouvé ne Yàlla am na, yonent bi mooy xayrul alamin, Sëñ Tuubaa daa bokk ci ñi koy wane. Loolu itam faaw nit ñi bàyyi ko xel. Moo tax yii feeñ ci moom mu tudde ko mu'jiza. Borom téere yëpp d'accord nañu mu'jiza ab yonente koy def, ab wali yu karaama lay def. Te Sëñ Tuubaa mu'jiza lay wax, mu'jizati ta'aqqarat, mu'jizati loolu lay wax, kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat, sama lépp ay mu'jiza la. Kon ci mu'jizaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la doon. Xëy na boo ko waxee borom xel danaa la ah def na nangam te yonent bi defu ko woon, waaye léeg-léeg mu def dara loo xam dañ naan lii moom yonent bi defoon na ko. Ma ne waaw kay, sëñ Xaadim Gueye mbubbam mi fi mu doon bu ma ko mayoon ci jataay bi ma sol ko, ñëpp danañ xam ne mbubb mi Xaadim moo ko may, ndax moo ko summi jox ma. Waaw kay, waaye Xaadim am na yeneen mbubb yu mu solagut yoo xam ne bu ma ko joxoon man danaa xam ne Xaadim moo ko jox, waaye mbooloo mën nañ ko bañ a xam. Loolu mooy Sëñ Tuubaa, mu'jizaat yi mu doon ne ci yonent bi, te yonent bi jotu ko woon a def ci ak dundam, jotu koo def, da ko jot a def, waaye ci moom la ko Yàlla sédd, ci moom la feeñ, ci walisam la ne. Loolu Sëñ Tuubaa da ciy jëfandiku nu mu ko soobee. Léeg-léeg itam nga dégg sëñ bi wax loo xamante ni boo dee borom xel mu gàtt da nga naan kii daa bëgg a nangu place bu yonent bi ndax li mu wax. Man leen déedéet, moom xam na lim am ko ko may. Wa huwal jawaadu lasi jàllat jawaisuhu indi, mooy tab bi nga xamante ni ay mayam ràññiku na lool lool lool. Ñu ni ko ah, mu ni ci man. Sëñ Tuubaa yonent bi da koo tungoom, boo tungoomee nit mu jopti la loo jotut, waaye ci sa daraja la. Waaw, mooy léeg-léeg li feeñ ci moom te yonent bi defu ko woon, wala léeg-léeg mu jël dara may ko nit, loolu yonent bi da koo tungoom. Tungoom gi mu ko tungoom a tax léeg-léeg sëñ bi def loo xamante ni yonent bi defu ko, waaye ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mën naa laa présenté jataay ci Nit ci biir jataay bi nga may ko 5 millions te man mosoo maa may dërëm, bu ma dee gàttum xel dama naan sàmba àllar nga, te xaw ma ni 5 millions yooyu nga def man nga ko terale, ndax maa la présenté waaj. Waaw, waaye bu dee baadoo la da lay xas, parce que day naan kii sérieux wut, maa ko jëkk a xam, ànd naa ak borom loolu sàng mosuma may dara, waaye léegi diw mi ma xamale ko moom tey rek mu jox ko nangam, te fekk sama daraja ci nga joxe diw muy nangam, su fekkee xam naa dara. Loolu dafay feeñ diggante yonent bi ak sëñ bi. Kon Ceyeen Jolof étape boobu la. Sëñ bi nag dem Ceyeen Jolof ànd ak njaboot gi mu nekkaloon gànnaar, ndax gànnaar itam da doon milieu boo xamante ne nii daa metti woon lool, ndax amul ndox, tàng na, lekk amu fa, wala dafay jafe lool. Sëñ Tuubaa toll na ci gànnaar jamono joo xamante ni benn saakum njaxnaat bu xonq moo fa nekk, muy pepp mu xonq mi nga xam ne nun ñii ku ko ci am say fas nga koy jox wala ay xar boo ko amee, boo ko amul nga di ko sànni picc yi ñu di ko cof. Sëñ Tuubaa moo ne ci biir këram, te kañ la ci mag ñuy jot mooy bu tisbaar jotee ba mu génn ci xayma bi ñëw julli tisbaar bu pare, ku ne ñu ngëpp jox la kubéeru sat ak ndox, duñ ju xorom, soo ko amaatee waxtu waa delsi. Te mag ñi dawuñu rafuñu. Lu tax? Mooy mag ñi dañoo rendi seeni bakkan, seen roo moo doon dund, te roo ab tib dundalu ko. Jëm ñi Sëñ Tuubaa ji ne ci biir moo leen di alimenté, du ñu xiif. Waaw, moo tax ma ne buñ bëggee dox nun faaw ñu rendi suñ bakkan yi xonte ko suñ roo yi, mooy tax nu dem. Waaye bu fekkee bakkan lañ jiital moom, bakkan moom tibb ak seex koy def, te bu reggee nelaw, bu xiifee loof, daanaka moom amul njariñ, boo ko toppee doo dem. Loolu tam mag ñi doon ko dund foofu ci gànnaar. Nga xam ne am na menn mag moo xamante ni daa xëy ni tey jii de moom ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. Kon regg jafe na fa. Waaye menn mag ni ko faj aajo jafewu fi de, regg fi jafe. Waaye faj aajo moom jafewu fi, regg ci boppam moo fi jafe. Waaye taxul mag ñi daw, taxul ñu daw, taxul ñu dellu gannaaw, raf duñ ko def. Foofu lañ nekk di fa jànkoonteeg sëñ bi ak coono yi. Coono bu ne daj nañ ko fa. Ba ci ku ñuy wax Modou Matar Mbay, mooy Baye Gallo Mbay mii dëkk Daaru Xudoos. Maa mujj na àll dikkal ko ba mu tiim sëñ bi joxar bi ko, ni ko jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ni xinet ni ko Modou Matar lu ma la jaaxale? Mu ni ko damaa xam ni boo demee kër Ceerno Birahim, këram gaa nga mel ni tabaski ci neexaay. Boo demee kër Cheikh Anta, yàpp ak buleet baa nga fay jalaañoo. Ba ci kër Ibra Fall sa jaam bi, boo demee këram nga ma nga mel ni tabaski, dara du fa jeex. Yow nga nekk ci tumuranki gii gu metti gii, da nga xamul lu ko fi jar, lu ko waral. Sëñ Tuubaa ni ko mboolem ñooñu nga tudd, loolu yi ñu yor du teraanga ju leen Yàlla bindaale, du luñ doon ci seeni baay, loxo su tuut see ko liggéey, te ku ko ci weddi ci ñoom tàggoog moom tey. Loolu dafay firndeel rek li sëñ Muntaxa doon nettali, te ni Sëñ Blaat moo ko wax, naan Sëñ Blaat moo ko wax ni ko àdduna wërsëg dikku fi, àllaaxira la wërsëg ne, ni ko ab dërëm a fi ñëw, ni ko dërëm bi ñeenti 15 yi ak tànk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jotu koo jariñoo ndax xëjut ci ak dundam. 40 at yi amul atte, 23 at yi mu fi dundaat gannaaw bi talu ko, dañ koo aj. Mu ni nun ab dërëm la nu séddale, dërëm bi nu séddale nee na juróom-ñeent yi lewut, benn bi dong moo lew. Juróom-ñeent yi, dërëm bi bu ñu xaajee juróom-ñeenti xaaj, juróom-ñeent yi lewut, benn bi moo lew. Mu ni Sëñ Tuubaa nag bi mu liggéey la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi gërëm ko, la aji wërsëg woowee jox ko, moo ne ci biir yoon wi. Loolu moo ne ci biir yoon wi. Nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la, waaye du loo xamante ne ni sunu njàmbaar la wala dara. Mi ngi mel ni borom kër bi xëy ci këram rek, bu xëyee jox soxna si dépense, gone yi war a jàngi kenn ku ci ne mu jox la li nga war a yóbbu, chauffeur bi mu jox ko lu mu jëndee essence, ñëpp moo leen financé. Waaw, mën naa am moo leen ko jox direct wala mu jaarale ko ci jëwriñam joo xam ne bu xëyee mooy partagé, kenn ku ci nekk mu jox li nga war a def. Noonu rek la nga koy jàppee mu mën a dugg sa bopp. Bi muy dem ci yéen nag, njaboot gi ñëpp la yóbbaale. Ci yéen itam tartar yi continuer, ndax tubaab yi loolu yi nga xam ne moom lañ tànte ba tax ñu def ko fa, loolu itam jafe-jafe la boo xam da leen a topp. Sëñ Moussa ak Cheikh Mouhamad al Fadel foofa la mottulee seenu tarbiya. Moo tax sëñ Moussa Ka ni Bamba nga leen tarbiya fii sar-sar ak i jaraariya ni waalan sara. Sëñ Tuubaa rek laa gis ci koo xamante ni nii moo defar doomam, defar doomi jàmm. Sëñ Tuubaa Koo gis lam baax la ak ay doomam la koy dencal. Waaye Sëñ Tuubaa moom moo defar doomam, defar doomi jàmbur. Boo demee Sëñ Muntaxaa nee mu mel, boo demee ca Baay Faal ga noonu lañ mel. Boo leen wooyee Faal la ñuy wuyoo, xam nañ Mbàkke de waaye Faal la ñuy wuyoo. Boo demee ci Njëyeen ga noonu, boo demee ci Njóobeen ga naka noonu. Yooyu yëpp liggéeyu Sëñ Tuubaa rek fa nekk, jëfuma fa ne. Loolu mooy sëñ bi. Moo tax njabootu boppam gii fi mu jaarale taalibe yi foofu la leen jaarale. Sëñ Tuubaa amul ségrégation, amul lenn lu mu beral kenn. Moo tax Sëñ Musaa daan wax ni yoon wi du yoonu ay at, yoonu itte la. Itte moo ci maye dara. Yitte boo amee yitte te wut fa nga war a wute, kenn mënta tee nga am. Moo tax dégg Sëñ Musaa di wax ni Sëñ Tuubaa lépp lu ko way liggéeyal ba seex ba nga koy liggéey maag yow ko ànd, ma ëppale leen nag njureel gi muy jur gi ko Sëñ Tuubaa jur. Sëñ Fall da ngay dégg mu ne yoon wi damaa bokk ci ñi teel a xëy ba pare guddee wàcc, te sama yéene xatut ñaawut, kon faaw mu bari la. Mooy dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ci Ceyeen Jolof ñoom sëñ bi daf leen daan bindloo kaamil, daf leen daan gorloo ji ay gayet, daf leen daan takkloo ay néeg, daf leen daan rootiloo ji, di leen bayloo ji ca tool ya. Ñoom ñëpp foofu lañ nekk. Sëñ Tuubaa nee na xiif ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daj ba nga xam ne léeg-léeg daana àgg ci takk ndigam ba mu dëgër, yett ay xeer di ko roof nii ci ndigg li ngir bana am kàttan pour mën a siggi. Sëñ Tuubaa nee na daj naa xiif bu ko raw maag saa njaboot ci Ceyeen Jolof, loo xam ne dara luñ mos amu fa, ndax tubaab bi loolu lañ ci jublu woon. Ndax tubaab bi biñ ko fa yóbbu dañ ne léegi bala faa kenn dem, kenn da ngay dem ci chef commandant bi nekk sa cercle, nga wan ko sa reçu yi nga fay impôt. Léegi bu ko defee wax li nga yóbbu, ñu door laa may visa pour nga dem Ceyeen Jolof. Waaw, impôt moom da nga koy fay ba pare, moom wan leen kayit yi nga fayee impôt, wax leen itam li nga yóbbu, bu dee sànqal la, bu dee pepp la, bu dee aw nag la, bu dee xaj la. Loolu tubaab bi def nañ ci rapport 2008 loo xamante ni 1908 loo xam ne lépp seex bu ci nekk lu mu indi ak kam àndaloon def nañ ko ci, ñu door laa mën a may visa. Boole kook dañ lay limité ni la nangami fan yi nga fay am, parce que sëñ bi dañ koo limité woon ci ñi muy recevoir par jour. Su ko ëppee buñ la fekkee dañ lay dugg. Te tubaab yi moom kenn ku ne xam na leen seenu caay-caay ak ba pare itam buñ la mayee visa ba pare itam dañuy wut ay addu kalpe yoo xam ne dañ leen di yebal ñu leen di kar, parce que dañaa ko diw dana jóge barab sàngam heure sàngam pour dem Ceyeen Jolof, nangam ak nangam lay yor. Nga xam ne kooku day jànkonteeg yow di moytu moytu di fente ba keroog muy àgg, wala mu taseeg yow ngeen jëflante, benn nga not ko wala mu not la. Waaw, sëñ Mor Penda bi muy dem gànnaar tubaab bi dañ koo kar, xasaan yi ñoo ko kar di jëflanteeg moom ba dagg baaraam bi. Bi mu demee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di ko laaj ni ko dégg naa da ngaa dajeeg xasaan yi, mu ni ko waaw, mu ni ko bañ xaw laa gaañ. Sëñ Mor ni ko waaw. Sëñ bi ni ko ay dégg naa boobu yaa ngi ngànnaay, mu ni ko waaye boobu dama merut ndax ci yow laa jëm si. Waaw, dama merut ndax jëm si gi mu jëmoon sëñ Tuubaa nit mënu koo def lu tax nga jot ko. Waaw, yooyu waruñu ko waxtaanee nii rek di ko yéem, waaye dañ ko war a fexee dund. Waaw, dañ ko war a fexee dund ci suñ biir. Mooy solidarité bi nga xam ne mooy force bi yoon wi, mooy doole lu waay yor te soxla woo ko sa morom soxla ko, jox ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, mooy soppante, wóolonte tey dimbalante. Loolu la sëñ bi doon installé ci seen biir. Nga gis ni Ceyeen Jolof
ak seeb bi ñu doon taal ak nga xam ne guddi gu nekk day përëx përëxi.
Loolu gànnaar la sëñ Modou Xari moo doon taxan matt, ko taxan ba matt mi lobb bi xaw a yéeme. Sëñ bi ni leen léegi nañ ko tuxal. Dañ koy tuxal, dañ leen képp ku ci foog matt sa yaram arab na sawar. Mag ñu roñ ko, dañ ko taalee, ñu taal ko. Fekk am ñu jóge woon Sénégal di ñëw, ndax booba benn da ngay xam ilmu nujum di tegtaloo ci biddiw yi wala ngay topp jénnéer yi. Moo taxoon Sëñ Tuubaa fu mu mën a ne bu maraxee dañuy taal séb bi, day fanaanee tàkk ba bët set, ndax guddi ñiy topp guddi gi di ñëw mën a gis jénnéer bi xam ne fee nit a fa nekk, ñu di ko tegtaloo. Foofu la seen xam-xam tolloon ci mën a gindi ñiy ñëw ci Sëñ Tuubaa, parce que aw yoon amul fenn foo xam ne mënees na laa tegtal ni la boo jógee barab sàngam ngay jaar jaar barab sàngam dem fi sëñ bi ne amul. Ilmu nujoom rek dañ naa dañ lay joxoñ ab biddiw ni la biddiw benn dey moo tiim Sëñ Tuubaa fa mu nekk. Waaw, lu fekkee xam nga ilmu nujoom ci ngay jàpp mën a dem, wala ñu ne la ah moom daal del xool jënneer bi rek, foo gisub jënneer daal jàdd fa xool ba xam. Loolu lañ doon def. Ceen Jolof itam dañ daan taal bu guddee ñu taal, nga xam ne jënneer bi la mag ñi topp Ñii dañuy dem ba weesu ko wàññiku, ñii jawal fa ñëw. Nga gis ni Ceyeen Jolof, sëñ Moussa ak ñoom ñi maam ndab liñ leen daan tibbal ndabul gor ñi lañ ko tudde woon, juróom-ñaari ci daan sukk, te ndab li li ci nekk reggut kenn, te bu ñuy jóg day des. Waaw, juróom-ñaari nit ñooy sukk ci ndab li, te ndab li liñ ci tibb reggut kenn, te ñoom bu ñuy jóg day des. Lu tax muy des mooy kenn ku ne da ko gën a yéene sa morom. Loolu moo ne woon ci ñoom, kenn ku ne da ko gën a yéene sa morom, moo tax ndab li des. Waaye bu ca ku ne jëloon la mu ca war a jël, ku tibb benn yoon doo tollanti, waaye kenn ku ne daf ko yéene sa morom, looloo taxoon muy des. Boole ko ni leen Sëñ Tuubaa doon yare, Sëñ Tuubaa daf leen a waxoon ne leen as gor war naa rusa sukk ci ndab di tibb, digg loxoom bi di taq. Waaw, as gor war naa rusa sëgg ci ndab di tibb, digg loxoom bi di taq. Sëñ Tuubaa fu ñu la mësal ne taajal nañ ko ñam, boo ko gisee day mel ni yoonu janax, muy ñetti baaraamam yi lay jëfandikoo, te bu ko ci defee ñaari yoon du ñett. Waaw, xëy na moom nag du ko kenn xam moo tax mu mën a dunde ci noonu. Nga gis ni itam ni foofu ci Ceyeen Jolof, Sëñ Fallu netti la ni Sëñ Tuubaa bindloon na leen fa ay kaamil ci néeg weer woo xamante ni ku génn néeg ba da ngaa yeesali sam jàpp duggaat ci biir. Te nee na fàttaliku lu leen fa fekk ci ak lekk lu dul daakaa ndey wer ak juñ saaf ak ndox kepp. Loolu seen bakkan la leen doon yaral, moom la leen doon tàggatal seen bakkan. Ndax àdduna li ci gën a jafe mooy regg regle, regg regle moo gën a jafe ci àdduna. Regg regle ak a jafe, cëpp cëpp jëg cut cut lépp regg dong koor. Boo ko xoolee ci bëccëgu weeru koor fi mu doon nii, koo gis fi mu doon nii da ngay sangar mu waaw. Boo ko engagé fi mu doon nii day nelaw nelaw lu ngir bëgg nga jàll. Boo xam ne saa daa bari waxte man damaa woor, mooy bakkan xiif dong nga ko mën a yar. Moo tax mu bokkoon ci jumtukaay yi Sëñ Tuubaa di tërbiya murid, xiif juuxul wasat da cee bokkoon. Bokk ci jumtukaay yi mu daan tërbiya muy wéetaay, bokk ci ñàkk nelaw, bokk ci noppi. Moom lay tudd ca uqa sumtun wa juuxun tawilun baadahu saharun wa uslatun ani suyuq bil isara, mooy beru nit ñi. Yooyu da cee bokkoon. Moo tax mag mu Sëñ Tuubaa yar du bari wax. Boo ko fekkul muy jàng Alxuraan, jàngul xasida, waxtaanut ci baaxu Sëñ Tuubaa gi, man nga faa toog ba jóg doo dégg kàddu. Yoon wi léegi débat, foo tourné débat, télé yeeg rajo yeeg grand place yëpp débat rek, coow lu du jeex. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni gépp góor gu bàyyiwut dàggasante ak werante, góor Yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab bu mukk. Te noonu yooyu rek mooy suñuy point faible. Nga gis ne itam ni ñàkk loo leen ay nelaw, mooy nelaw daa bariwut njariñ. Nature la ci doomu aadama nag, mënta ñàkk, waaye xaabaabal ci moom ëpp na. Ndax nit su fekkee daa dund 60 at, 60 at yoo xam ne bis bi set nga nelaw ci 7 heures de temps, 7 heures de temps donc nga xam ne 10 heures ngay tëdd, yeewu 5 heures, nga def ko 60 at, buñ ko calculé 20 at yi da nga koo nelaw, xippi woo ci bët. 20 at nga nelaw ko, léegi loo dese 40 ans, 18 ans yi l'islam togg la ci jëf, loo dese 22 ans nga bëgg cee liggéey liggéey bu sell boo xamante ne ni bu ëllëgee yow man xëyam moom ngay consommé ci dund gu amut fu mu yem. Yow boo talee nelaw dof nga, xamoo dara. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa doon wax mag ñi ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Bu ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ne ko ab tëraay ngi ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd. Ba àdduna ci sax ko ba léegi mboolem ñu fi jóge tëdd di négee fa am, waaye dara sotteegul, dara sotteegul, tëdd di négee rek. Waaw, dee moom mandat de dépôt la. Mandat de dépôt nag bala nga caa jógee moom jugement daa am. Waaw, ñu libéré la wala ñu delloowaat la ci beneen kaso bu gën a garaaw. Yooyu rek fa am. Mandat de dépôt nag mën naa neex, mën naa naqari itam, ndax mën nga fa am fañ la tëj moo gën a neex sa kër. Mën nañ la fay fekk itam ak lu bare bari loo xamante ni dafa fay fekk yoo xamante ni ay yàq la yuñ lay jox ak ndimbal. Te mooy bokk yi dem ñaan yi ñu leen di ñaanal ak yooyu, kooku ci ëppale rek yaa gën a neexuk dund foofu. Kooku ci amut itam nag léegi ration ba fa am dong, parce que bari na ci prison bi ñoo xam ne ca ñànk tànk la ñuy dund ndax kenn toppatoowu leen, ñu leen fa yóbbu woon fàtte nañ leen. Loolu itam misaal la moo xam ne nit ñi war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax ngir gën a góorgóorlu ci seen diine. Nga gis ni ci Sëñ bi amoon na fa ay jardin, parce que tubaab yi xamoon nañu nanguwut mbay. Léegi kiimaane ci Sëñ Tuubaa mooy jardin yam fa defoon, meññet mu nit di jariñoo daana fa sax, te mooy Rawdu Rayaahin, mooy bii Ahmad Badawi jiite. Si Ahmad Badawi, Rawdu Rayaahin bii mu jiite ab tool la woon bu nekkoon foofa, sëñ bi tuddee ko Rawdu Rayaahin. Bustaanul Aarifina am na fa, Faydu Akabiri Taalihina amoon na fa buñ ko tuddee. Yooyu yëpp sëñ Afe Ñang jiite woon na ko, ndax Sëñ Tuubaa dañoo leen laajoon ni nañ ma wutal koo xamante ni nii mën naa jiite njàngum alxuraan bi ak tool yi. Sëñ Afe ni ko mën naa ko, ndax daaray kaamil ji sëñ bi Ceyeen Gànnaar la ko tàmbalee, waaye Ceyeen Jolof itam ba mu dikkee da koo samp di jàng. Moo tax mos na leen a laaj bi mu fiy jógee Ceyeen Jolof di dem Jurbel, laaj leen ñaata kaamil ngeen fi jàng, waaye mag ñi tënkuñu ko, tënkuñu ñaata lañ fa jàng. Mu ne leen man de 5 at yi ma fi am sama làmmiñu bopp jàng naa fi 1000 kaamil, 1000 ci Ceyeen Jolof. Foofu ci Ceyeen Jolof itam moom gas na fa teen, sëñ Issa Dieng bi defal na ko fa ab pour boo xam ba mu fa ñëwee rek gis situation ba la daal dem wuti ay birig. Ba léegi pour baa nga fa, birig yañ ko tabaxoon ba léegi ma pour baa nga fa, ma ngay fonctionné sax ba léegi ma ngay fonctionné, ma nga fa. Sëñ bi jóge ca kër gële di Daaru Rahman ñëw sanc ci kër gu mujj gi di Daarul Xuddus. Bi mu demee ba installé wu la yónnee ci borom Daarul Muxti ni ko léegi na indi soxna Faati mu wuy si ko, muy soxna Faati Isa yaay maam Cerno. Loolu itam la tax mooy soxna si daa féete woon Sëñ Tuubaa foo xamante ni nii ci ab taxawaay yéeme na, bu fi soxna Jaara nekkoon itam mënu koo weesu. Ba tax soxna si daan jàmbat ci sëñ bi ak ragal gum ragal bàmmeel, naa ko man de Mbàkke bàmmeel rek laa ragal. Di wax rek sëñ bi ni ko daal Faati man jaaxal nga ma. Mu ni ko lu ma la jaaxal? Mu ne ko ne ci digg géej di tiit ci daay guy tàkk daal moom jaaxal na ma. Waaw, ne ci digg géej di tiit ci daay guy tàkk. Mu ne ko bàmmeel xanaa bu ma la ci dugalee da nga ci ñeme? Mu ne ko ah waaw Mbàkke boobu ci dugalee. Sëñ bi ne ko maa la ci dugal sa bopp. Moo tax jamono yooyu lettre bi ñëwee ci borom Daarul Muxti, mag ñi di gisee gëm information bi. Soxna Faati sa laaj borom daaru, ndax mag man manees na koo bañ a wax waaye kenn mënu koo tee xam nag, waxuñu ko dara. Waaye bi mu gisee dugg ak génn beeg ñaaroo bi ñett mu la Maam Mor Jaara jóge Mbàkke ñëw ñu wax dama mu leen lu ngeen di gisee nii. Ceerno itam téye boppam yëngutu activité yi mel ne loolu dafa jeexital ci moom. Mu ni ko Moodu Bamba de lañ wax ni daa génn àdduna. Mu ni ko kon gëm nga ko? Mu ni ko waaw. Mu ni ko accam yaa ma bett, yow ndeke xamoo ci moom dara. Ni ko Moodu Bamba de lam ma waxoon dara du ko dindi, nee woon na maa li dugal ci biir bàmmeel te man maa ngi déggu, te boo ko sàkkoo gis bu guddee da nga ko gis. Waaw, boo ko sàkkoo gis bu guddee da nga ko gis. Borom Daaru Muxti loolee ko waajuroo joxoon ca la sukkandiku ba xam ni sëñ bi mi ngi ci kaw suuf dund, nga xam ni loola ñu waajal ko mu dem. Ko waajalee ba mu demee fa la Yàlla dogal mu wàcc fa liggéey, sëñ bi denc ko fa. Moo tax ma ne Sëñ Tuubaa moom du Yàlla, waaye li muy def Yàlla dong ko man. Waaye du Yàlla moom, ñëpp xam nañu du Yàlla, waaye li muy def moom Yàlla dong ko man.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax loolu yi mu waxoon soxna Faati Isa ak bi mu ko réalisé, ku xamul dara du wax.
Mënoo ko, dëgg la.
Ok, mooy xudra ak iraada. Suñ borom uluhiyam gi dong la dul maye. Yàllam gi képp la yaatalul kenn, ci la fiir ba moom ku bëgg a dajeek moom moom dugg ci. Waaye yeneen yi ci des yëpp dana ko maye. Waaw, léeg-léeg nag nga nit ñi ko naan Yàlla waxul kenn dara, man ko loolu dëgg, da nga naan Yàlla waxuma dara.
Waaw.
Waaw, loolu ku ne sañ na ko, waaye Yàlla waxul kenn dara moom. Yàlla moom mi ngi am ñi muy waxal.
Waaw.
Waaw, parce que Yàlla mi ngi gis waaye xoolul ñëpp.
Yàlla waxuma dara.
Waaw, mi ngi gis waaye xoolul ñëpp.
Dëgg la de, dëgg Dëgg la, Dëgg la.
Mi ngi dégg itam waaye dégluwul ñëpp dëgg. Am na ñu muy déglu. Loolu daf cee mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Foofu ci Ceyeen Jolof itam doomam yi fa la leen sampale kër. Sëñ Moussa foofu lañ ko sampale kër. Cheikh Mouhamadul Fadel foofu lañ ko sampale kër. Sëñ Omar Gelongal foofu lañ ko sampale kër. Sëñ Abdoulahi borom dër bi Ceyeen Jolof la juddoo. Sëñ Soxna Xadi mi doomi soxna Aminta Bousso ak foofu la ganee àdduna. Soxna Mariamu foofu la ganee àdduna. Soxna Mbenn Fallu muy taawub Cheikh Mouhamadul Fadel foofu yi lañ ganee àdduna ci Ceyeen Jolof.
Sëtam yi mag ci yoon itam foofu la nuyoo ak ñoom. Muy waa kër soxna Astu Mbàkke Kajoor yi. Ñooy sëtam yi sëñ Tuubaa yi mag ci ay sëtam. Muy Faati Madun ak Xari Madun. Ñu bari fi mu doon nii dañuy wax sëñ Modou Baara ak sëñ Cheikh, waaye ñoo ñaam ak sëñ Modou. Kii 5, kii 3 la judd, kii ci des 5 la judd. Ñooñu fekk nañ sëñ Tuubaa ci yéen.
Dëgg la.
Ñoo ci mag.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa gis na ab sëtaatam bi muy dem, sëñ Abdou Wadood. Sëtub Astu Mbàkke Kajoor ko jur, te 1927 la gane àdduna. Nga gis ni foofu ci Ceyeen Jolof am na bis boo xam ne sëñ bi daa xëy ni kër gi bu kenn génn, ñi fanaan ci kër gi, kenn génn ci bitti, nañ tëj bunt bi. Te képp ku sàkkoo dugg ci biir kër gi itam buñ ko ubbi, muy Daaru Xuddoos, ñu takk bunt yëpp. Yaay ñu ne daal amuñu lu dul menn ponkal moo xamante ne ni dayo bi ak tolluwaay bi yéeme na, boole koog ñuul kukk ba di xonq cuy, mu taxaw ci gannaaw kii bi di waxante ak ñoom. Bi sëñ bi déggee muy wax ak ñoom ngir sàkkoo dugg ci biir kër gi, la sëñ bi génn jàkkaarloog moom. Léegi góor maga booba yëblewut, daa dikkal boppam. Waaw. Léegi di taxaw di jàkkaarloog sëñ bi, jàkkaarloog sëñ bi ba mu yàgg mu ne sëñ bi ne woon li mu fi indi woon ci ak yàq bu fekkul woon ci kaw suuf ku dul sama jëmm ji dana fi yàq loo xam ne ba àdduna tukki dee su ko defar. Waaw, ndax yàquk saytaane kenn du ko defar. Nga yàquk saytaane nu mu mel, mu ngi mel ni asib bu sottiku ci aw sér, foo laal mu ñeppatiku, kenn mënu koo dàq. Moo lay xamal ne nun seytaane defaluñu dara, yàqaluñu dara, li ñu yàq lépp bakkan moo nu ko teg, ndax lu mu fi yàq rek mënees na ko réparer, waaye yàquk saytaane kenn mënu koo réparer. Loolu itam nga gis ni foofu ci Ceyeen ci taxawaay yu am solo yooyu yi nga xamante ne ni sëñ bi doon na ko taxaw, ci la laaji woon itam soxna Mariama Diop, waajuru sëñ Issa Diène, moom it nañ ko indi. Boobu it fekk na mu doon dem mag ba xaw a néew doole. Maam laaj na ko ñaari yoon sax, sëñ Issa xaw a diital ndax mage gi ak kii bi, waaye sëñ bi ni ko nag na ñëw. Bëgg a ëppal mooy ab àppam mat na te foofee la, te moom itam da doon sàkkoo gis sëñ bi, te boobu sëñ baa ngi ci géej gi gisewuñ ba bi mu ñibbisee dem Ceyeen Jolof, sëñ bi nañ ko indi. Moom it bañ ko indee foofa la wàcceb liggéey, ñu denc ko foofa. Nga gis ni ba fi sëñ bi laata jóge, tubaab yi indi nañ fa benn yahut mu ñëw seet si sëñ bi. Bi mu ñëwee sëñ bi nangu koo gis, nangu ko recevoir. Am na weer ci buntu kër ga, maanaam dafa ab xaymaam toog na leen, sëñ bi nangu ko recevoir benn yoon. Ba ci bi sëñ bi waxee ni leen léegi mën naa ñëw, bi mu nuyoo sëñ Tuubaa pour mu yëngal loxoom ni mënu ko. Tubaab bi dañoo tàmm ko nuyu ni gësam ko, te it duñu ay niti neen, parce que toujours ñoom dañ daan indi seen borom xam-xam yooyu ngir ñu natt sëñ bi ba xam ban buntu lañ koy jaar ak fan la toll. Waaye ne bi mu téye loxo bi mënu koo yëngal, mu nuyoog moom nii simple, téye nii, sëñ bi rocc loxoom arrière. Maanaam ci lam jàngate ci jataay bi, bi mu nuyoog sëñ bi dañu leen leer gi sar na ci biir suuf, sar na ci asamaan si. Ni leen bi mu fiy ñëw fi mu toll, ñii mu yor ñoo fi toll, waaye moom weesu na ko. Ñi mu yor ci dëkk bi, mag ñoo ñi mu yor ci dëkk bi ñoo fa toll, waaye moom weesu na ko.
Dëgg la.
Léegi nag tubaab yi di kon léegi nañ ci sàkk pexe, ndax nag Ceyeen dëkk bu àll la, bu nawet bi jeexee kenn amatul loo liggéey. Dañuy ëngam loo ci moom rek mu leen di former ay bamba bamba. Booba du ñu wax murid de, bamba bamba la ñuy wax. Léegi kon nañ ci sàkk pexe pour nag lu noonu dakke. Ñu ni kon léegi nañ ko tuxal, nañ ko yóbbu Njaaréem. Suñ ko yóbboo Njaaréem, Njaaréem dëkku taax la, 8 heures la ñuy xëy, midi ñu wàcc, 14 heures ñu gont, 18 heures la ñuy wàccaat. Amuñu jotu ëngam loo ci kenn. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ bi dañ ko waajal. Wàccaay wi moo tax lim man mu man ko, ndax sëñ Tuubaa du seenum nawle, ndax liñ doon moo leen ko def. Kon bu nee diis mu ni jalañ, ñu ni kii ku mu doon, mu ni mana. Ñu dox tuuti ñu ni ay la yéwén mooma, li na ci moom sëñ Tuubaa la. Man nag damay wax ni ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Sëñ bee summiku ci ñoom. Doomam yëpp, damay wax ni doomam yëpp moom lañ niru. Ñoom ci seen bopp nag niroowuñ, waaye doomam yëpp moom lañ niru, waaye ñoom ci seen bopp moom niroowuñ. Waaw, même ñoom ñëpp niroowuñ ci seen bopp, waaye ñoom ñëpp sëñ bi lañ, koo ci jàpp rek sëñ bi ngay jàpp. Loolu coobare suñu borom la.
Sëñ Moussa nag Yàlla dogal mu mag ci njaboot gi, jëkku koo wuutu gannaawam. Sëriñ bi jaarale ko fi mu ko jaarale, muy keroog ba mu ganee àdduna ci Daaru Salaam, sëriñ bi tànnal ko aw tur, mu mata dal jàng, sëriñ bi dalalal ko boppam, dem ca Mbàkke Bari ca Jolof, yóbbaale leen mook mbokkam moom yi nga xam ne mënoo seen a waxtaane kenn ci ñoom te tuddoo ko ca des, mu Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax ñoo bokk lépp. Yóbbu leen Jolof. Jolof bi sëñ bi waaj ñetti jataay yépp ñoom fekk nañ ko. Sëñ bi am na jataay ak mbooloo ma, sëñ Moussa ak sëñ Fallu nga fa. Sëñ bi amaat na jataay ak borom daaru ak sëñ Moussa ak sëñ Fallu. Sëñ bi amaat na beneen jataay boo xamante ni sëñ Moussa ak sëñ Fallu képp la ko toogal, door a dem wax leen lay juddoo ci liggéey bi ak lam leen di dénk boo liggéey. Cheikh Mouhamadul Fadil mi fi mujj wax na ni keroog la leen wan jumaa ji ak na muy mel ba muy départ. Kon waajal nañ leen. Bi sëriñ bi ñibbisee itam ñu taxoo ak moom nekk Daarul Mannaan, muy ba mu ñibbisee rek ba nekk Ndar, keroog bi mu yónnee di woolu borom Daarul Muxti, daa wax sëñ Isaa ma ko way woon ni ko buy ñëw na ànd ak Assu Mbàkke Kajoor ak Amar Fall Mbàkke ak Modou Moustapha, ñii la maam Cerno àndal bi muy dem, ñoo gisandoo sëñ bi. Bi nga xamante ni jóge na fi di ñëw ci réew mi, fu mu fi nekk mook ñoo fa bokk ne. Bi mu demee gànnaar da leen a yóbbaale. Kon yooyu yëpp ay wàccaay la yoo xamante ni li mu bëgg ñu def ko ñu ngi ci, parce que nañu yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare. Sëñ Tuubaa ni mu mel noonu la bëggoon njabootam mel, moo tax mu taf leen ci boppam. Te it yar taxoo la laaj. Bi sëñ bi jógee gànnaar itam ñëw Ceyeen, mook ñoo fa bokk nekk. Ceyeen Jolof googu itam la leen xamal leen ni li fi ne ak njureel mayewu ko. Foofu ci Ceyeen Jolof la leen ko wax, sëñ Moussa, sëñ Fallu, sëñ Masamba, sëñ ma Roqee Buso. Kon loolu moo lay xamal ne yoon wi yoonu jaayante la, maanaam juddu ci yoon wi taxutu doonu murit. Loolu itam nit ñi war nañ ko bàyyi xel, juddu ci yoon wi taxutu doonu murit, ndey murit bàyyi murit taxutu nga doon murit, murit suwaa la. Waaw, maa koy xool ba Sëñ Tuubaa doyal ma sama bopp, ba mu wóor ma ni sama bokk yëpp buñ génnoon nit ma doonu murit man. Moo tax sëñ bi xamal neen yoonu jaayante la. Ak taalibe nag ak njaam dañoo xaw a niroo waaye bokkul. Ak njaam force la, taalibe suwaa la. Naa xool góor Yàlla yëpp Sëñ Tuubaa gën ma cee doy, ma jox ko sa bopp, nangul ko. Cofeel goog yi ma am ci moom moo tax coono liggéey bi du ma ko yëg, moo tax ma attan koo jox sama yëf, moo tax ma attan koo jox sama bakkan. Mooy li Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax te ñu bari duñ ko bàyyi xel, man sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam, bàyyee ko ak sama bopp, mooy kilifaam da koo doy. Jamono yii nu toll nag ay fan su ma bari léegi ku naan sëñ bi joxuma ko lépp ak sëñ bi bu ma digalee lii mooy benn partie laa ko jox, bi ci des moom kilifaam da koo doy, moo tax mu bàyyee ko ak boppam, bàyyee ko ak boppam. Nga gis ni sëñ Modou foofu yi Ceyeen la ko sëñ Tuubaa def loo tournée te booba ay atam soreegut, 20 ans daanaka ci lay toll. Sëñ bi boole kooku mag mu wër Kajoor. Foofu ci Ceyeen Jolof itam la sëñ Moussa tàmbali jël ay responsabilité ci kanamu sëñ bi, xamal leen ni sëñ bi dafa sonn ci voyage bi ñu doon dem ba pare jëm na ak mag, ma bëgg lépp lu ko waay di waxati ci lu mu war a lijjanti nga wax ma ko, lépp danaa ko taxaw. Waaw, lépp, parce que boobu ku bëgg soxna sëñ bi nga koy wax, ku bëgg ay yére sëñ bi nga koy wax, ku bëgg ab néeg sëñ bi nga koy wax, ku bëgg xaalis sëñ bi nga koy wax. Yooyu yëpp mu dégagé wu ne leen dama bëgg ñu bàyyi ko mu féete ak boroom, ndax jëm nag mag te coono yi bari na. Waaw, te man am na loo xamante ni mën naa koo dox seen diggante ak moom, lépp lu waay soxlaate na ma ko jox. Sëñ Massamba Fati ne am na soxna su mu doon lijjanti, sëñ Modou Moussa la sëñ Tuubaa woo ne ko lijjanti ko am àgg ca kër ga te daraam bu mu ci dem nga fayee ko loola. Loola mooy keroog bi sëñ Moussa ganee àdduna, xoonu ndooy ma sëñ Maam Thierno yabaloon mu dem Touba di ko waxi sëñ bi, ci sëñ Massamba Fati la jaar mu wax ak sëñ bi, mu delloo si waat ko, mu ne ko nga fayee ko loola. Waaw, taxawaay boobee Faye ko. Bi nga xamante ni sëñ bi tubaab yi juboo nañ ci yóbbu ko Njaaréem, mooy dañoo wax ni gis nañ ni mi ngi jëm ak mag, gis nañ ni itam ni cawarte gi mu amoon mi ngi wàññi ko, ndax it suñu borom noonu la bind doomu aadama, adduna ma ko fi yàgg mu soppi la. Sëñ bi yéene ji ak kàttan gi mi ngi fi, waaye yaram yi nag tubaab yi ni gis nañ yaram waa ngi tàmbalee ras, kon mi ngi jëm ak mag. Ñu ni gis nañ itam fii mu toll ñaare famille yi mu bokk buñ fi daan toll danañ génn àdduna. Léegi nañ ko yóbbu Bawal ci digg bokk ya mu ne fa. Loolu bokkoon na ci la moo tax mu ne raamu masiri ila Jurbel la daal lasasin la waayeno sirra ma fi sayri ma raabu. Bu ñu xamoon yóbbu gi lu muy jur duñ ci dugg. Waaye mu ni ak dem Njaaréemam mooy ak desam ba faaw, ak dem Njaaréemam mooy deeg tubaab yi ba faaw. Léegi boo ko doon lijjanti ci sayir rek mooy turu Sëñ Tuubaa ngi des di jolli. Tubaab yi benn baat rek lañ leen di boole, mooy tubaab yi. Am na ñuy tur, am na ñuy bokk, waaye doo dégg ñu tudd ci kenn, tubaab yi rek la ñuy wax. Nga gis ni sëñ bi keroog guddi gi nga xamante ni nii ci fajar gi la war a jóge ci Jolof dem Njaaréem, daa dajale njaboot gi ni leen danoo bëgg a jóge fii ci kaw gi dem ca taax ya, ma bëgg wax leen su ngeen demee ca taax ya nu ngeen fay nekk. Wax leen ni leen ni ku bëgg a jege Yàlla del jàng Alxuraan. Keroog la leen ko wax ni leen ni ku bëgg a mucc ci biir mbugalum bàmmeel del bari salaatu ala nabi. Ku bëgg ay àndandoo del aw ciw yoon, nit dana la ca fekk wala danga ca fekk nit. Ni leen ñaar moo fi am, aw yoon ak ku ñal. Ni kaay leen ma wax leen ku jaar ci ñal wa lu koy dal. Ni leen ku jaar ci ñal wa dégg dana la jam, pakk dana la fel, da nga dox ba weesub dëkk te doo ko yëg, da nga dox ba sonn te doo ak cib dëkk, te loo root la kenn du ko for te doo for dara, te jaar ci ñal wàlla ko yóbbu. Keroog wax na leen ni leen boo ñu demee ca taaxee na ngeen jekki tey noppi, tey julle ji ca jàkka ja, tey boole kook njàpp mu tooy, te nangoo liggéey te maandu. Yii bokk na ci la mu leen dénkoon. Wax leen ni itam bu ngeen demee ba suñu borom dénk leenu njaboot ñu doon fukk, nga tere digle juróom-ñeent ñëpp gàntu, kenn def ko ca, bu mu tax nga xeeb sa bopp jàpp ni da nga matut kilifa, bu mu tax itam nga jéppee ko ña nga doon digal jàpp ni dañoo matut ay toppe, da nga ciy def ni ci sa bu borom def. Mu ne ko ñooñee ngay wax bindoo leen, sàkkoo leen, defaloo leen dara, ñoom la neex ñun la yaay sunu kilifa. Yàlla moo leen bind di leen wërsëgal, digal na leen, ñenn ñi def nañ, ñi ci des lànk nañ, te bu ko neexoon daggu yat ku jàdd mu wan la ko ca saasa, waaye da koo muñ. Nga def ni ci noonu ci suñu borom def muy muñ. Wax leen ni leen itam ku ci dem ba suñu borom dénk la jigéen, ni ngeen leen di yore mooy na ngeen leen di suturaal te di leen manal te di leen muñal. Sëñ Matar Penda Jang yuuxu daal ni ko Mbàkke kon xam nañ ni danañ jaboot. Waaw, ko tuddee xam nañ danañ jaboot kon ndax tudd nga ko. Bi nga xamante ne nii ñëw na Njaareem nag, Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ bi da ko daal di daggal kër ci wetu gànnaar mu féete fa. Cheikh Mouhamadou Fadel amoon na fa kër, waaye sëñ bi daf ko digal mu dem Touba. Sëñ Moussa féetewoo dox yi ñuy war a dox ci kër gi tam sëñ bi doon ki ko war a def, ak dox diggante sëñ bi ak njaboot gi. Sëñ bi itam wax ko li tubaab yi nar, moo tax mu ne ko Modou Moustapha su bis baax Touba la. Fekk booba itam nag tubaab yi ñoo ko woo moom sëñ Moussa convoqué ko ni ko dañoo bëgg sëñ bi bis bu Yàlla ñëwee ko dogalam, gannaaw ñoom jéem nañ ci côté yëpp mënuñu ci dara, xam nañ ni moom dana génn àdduna moom. Bu boobaa nag nga jox nu ko nu xool foo nu neex nu yóbbu ko fa. Benn mu des Njaaréem. Waxoon nañ itam ni murit yi am nañ suuf su yaatu Ndakaaru, dañ ko fay yóbbu tabax fa juma. Amaatoon nañ yeneen xalaat itam. Ba sëñ Moussa dikkee sëñ bi da koo laaj lu ñu wax, li ñu wax direct mënu koo wax, waaye sëñ bee ko gàttandu ca wax ji ni ko bu bis baax Touba la. Waaw, ni ko Modou Moussa naa dem Touba te bu xat damm, bu xat damm, li sëñ Muntaxa di wax xat gaaw naa damm, xamul lu tax wolof di ko wax, waaye gaaw naa damm, mooy bu xat damm, bu xat damm mooy bu coow am, ndax bu coow amee sëñ bi du ñëw Touba.
Ndax Njaaréem booba ab village la, lotissé nañ ko, jumaa ji pare na, mag ñi am nañ fay kër, ñoom ñëpp dëkk nañ, seen njaboot a nga fa. Kon valable na bu fi sëñ bàyyi ko ñun nañ ko def ci penc mi. Te li lay xamal ni la tubaab yi nit ñu bon lañ, ay saay-saay piir lañ, mooy kër gi sëñ Tuubaa dëkk titre foncier la, waaye penc mi du titre foncier. Penc mi Macky Sall mii fi jóge bu yàggul moo ko def titre foncier. Mooy buñ dof dof loon ba denc fi sëñ bi ñàkk nañ, waaw, ndax domaine national la, te ñoom sëñ bi dong lañ soxla woon, kër yeeg yëpp soxla wuñ ci dara. Penc mi Macky Sall mi moo ko def titre foncier jox ko sëñ Muntaxa. Waaw, nga xam ne ak fiir la woon koo xamante ni ñoo ngi ko fay bàyyi. Sëñ Modou wax ne am na bis it sëñ bi woolu ko, bi mu ñëwee bay dugg ci biir néeg bi, sëñ bi ni ko tàllal ma satla googu, fekk satla gi sëñ bi da koo dese bunt bi. Sëñ Moussa yëkkati satla gi, bunt bi topp ko, mu xam ne bu avancé bunt bi day tëje, mu teg fa satla ga, dem wuti lu dëgër ñëw des bunt bi ba pare door a yëkkati satla gi tàbbeeg moom ci biir. Sëñ bi laaj ko ne ko noo def ba bi nga yëkkatee bunt bi satla gi bunt bi topp la? Mu ne ko dama ko yëkkati mu topp ma, ma wut lu ma ko dëgërale, dem wuti lu ma ko dëgërale ba pare door a yëkkati satla. Mu ne ko xaaka sa Modou Moustapha, lépp looy jëlee ci barab négal ba am lu ko mën a wóotu door ko faa jële. Loolu ab junj la. Bisit nee na wax na ko ni ko su ngeen liggéey bi dem Touba rek ci des, su ngeen lijjantee ba ma dem Touba lépp lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale, waaye su ngeen yaa fuusee ba dem ma dana mel ni demaluma leen woon fenn. Waaw, loolu wax na ko sëñ Modou. Dénk ko yu baree bari, ndax jumaa ji, jumaay Touba itam ci kanamam la sëñ bi tàmbali projet bi, muy fin 25 jàpp 26. Sëñ bi moo bindu lu demande bi, bindloo ko sëñ Mbàkke Buso, moo ubbi lu compte gi, moo tàmbali dajale xaalis biñ ci doon def. Fekk ca at ma ko jiitu la fa maam Thierno Birahim mi ñëw jox ko 28,000. Sëñ bi dénk ko soxna suñu wax Awa Sarr, bokkoon na ci bëkk néegi sëñ Tuubaa yoroon bunt. Awa Sarr moom muy ku ñuy wax Yuqum Juuf moo doon borom këram, moo ne ci biir kër ga. Parce que biir kër sëñ Tuubaa daa am nu mu bindoo woon. Kër gi li muy rëy rëy du këru mbooloo, kër gi bunt yi day tëje, sëñ bi rek mooy ne ci biir. Du kër goo xamante ni nii mag ñi koo dégg ñu naan ma nga ci kër sëñ ba, déedéet. Jàkk ji mooy rendez-vous bi fi ñuy daje, wala sëñ bi soxla la nga ñëw fa. Bu dul loolu doo ko gis. Biir kër ga moom ñi nga xamante ni ñoo fa amoon liggéey yu fixe yoo xam ne bis bi set ci biir kër ga la ñuy xëy. Sëñ Matar Sylla fa newoon, ku ñuy wax sëñ Makhtar Diop, sëñ Mbacke Diouf, ak ku ñuy wax Saa Xewar Taal, ak ku ñuy wax sëñ Mor Mbay, ak sëñ Saïd Mbacke, ak soxna Awa Sarr moom mi. Mat nañ juróom-ñeent ñoo xam ne ñoo fa newoon te dañ fa amoon ay fonction. Saa Xewar Taal moo doon jiite ñii ñëw jaafure yi, Mor Mbay moo doon jiite ñiy buub kër gi, sëñ Saïd mooy jiite ñi nga xamante ni ñooy root ndaay, sëñ Matar Sylla ministre la, sëñ Mbacke Diouf ministre la, yi sëñ bi soxosal, sëñ Cheikh Fatakko, sëñ Ibnu Amar, sëñ Cheikh Fall Xattaaba, ñii ñoo newoon ci biir kër gi. Kër gi li muy rëy rëy ñooñ ñoo ci newoon. Ñu am mag ñi bu timisee bu gee jotee dañuy dem seeni kër fanaane fa, gone yi dencagut ñooy ne ci biir kër gi, ñooñ ñoo fa ne. Ku mën a soxla sëñ Tuubaa itam bu la joxee rendez-vous, bunt ba mu lay jox bu ne kàcc ci bunt bi yam ci yow, wax ak yow, tëjaat buntam nga ne ci biti, moom mu ne ci biir. Loolu moo doon programme am, maanaam li ñuy wax lépp loolu moo doon programme am. Comme mën a joxe rendez-vous la lay jox, buntu sàngam nañ fa daje, benn mun la buntu sëñ Balla Coro, wala buntu Cheikh Anta, wala buntu sëñ Paate Joor, wala buntu Mor Mbay, mbaa buntu jàkka ja, wala nga fekk ko ca jàkka ja. Waaye moom bu ne kàccit buntam moom ci yow la yem, wax la lim lay wax, delloowaat buntam nga féete ci bitti, moom mu ne ci biir. Waaye biir kër ga moom amul woon cambal cambal. Am na benn tubaab boo xam ne dafa bind ci emploi de temps sëñ Tuubaa, ndax miin gum miin kër ga ak moom, mu ni sëñ bi saa yu jullee fajar ba muy julli tisbaar, yoor yoor dong la fiy julliwaat ci diggante bi. Li ci des lépp day jàng alxuraan. Nee na léeg-léeg dana yorub téere, léeg-léeg du ko yor, da koy tari. Day dugg ci kees yi rek nga dégg baat bi di riir, muy jàng di dem. Mais loolu rek lay def, waaye dana julli yoor yoor ci diggante bi. Nee na xasida li ci ëpp, tubaab bi wax ne diggante tisbaar ak takkusaan la ko daan bind, diggante tisbaar ak takkusaan. Nee na bu takkusaan jotee méditation lay def, day dàkk benn koñ ci kër gi toog dar bopp bi. Nee na boo ko tiimee naan Ahmadou Mbàkke du la dégg, mooy tafakkur lay def, yéeg na bu yàgg ci ndiggam ak borom. Waaw, jullee timis ba pare julli gee, nee na ay naafila lay def Bu naafila pare da nga koy dégg ci biir kees yi muy jàng Alxuraan. Mu ni seetlu naa ni keesam yu bari yi bëgg kër taxut, nit ñi lay daw, nit ñi lay daw moo tax kees yu bari yi duggee fee jàll fële maam, parce que nit ñi dañ koy gàllankoor ci jàmm. Mu ni lenn rek laa mënta expliquer Sëñ Tuubaa mooy buy wax ak yow sa yaram yépp koy déggandoo.
Maa la ko wax.
Waaw, nee na moom loolu donc daal la mënta expliquer ci moom, maam buy wax ak yow moom mais sa yaram yépp koy déggandoo. Léegi nag sëñ Moussa, loolu yi ku sëñ bi dénkoon nga xamante ne ni moom la ko doon dénk jumaa ji, daf ko waxoon ni ko léegi sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm, parce que jumaa ji 1925 boobu bi ko tubaab yi xamalee ni faw autorisation da ciy am, ndax fa nga ko bëgg a tabax domaine national la, boo ko fa tabax bu ñu la bàyyee nga tabax ko fa beneen buur bi ñëwut bu ngeen jubawut mën na koo toj. Léegi il faut mu am autorisation, faw mu am itam titre foncier wala bàyyi. Bàyyi bi sëñ Moussa def continuité la bu sëñ Tuubaa tàmbali woon, ndax loolu lañ ko teeloon wax, mais teewul woon mu bind loo sëñ Mbàkke bu sa man signé ca, ñu ne ko da ngay ubbi compte. Moo taxoon sëñ bi laaj Awa Sarr loola muy 28,000. Sëñ bi wax borom daaru ni ko léegi képp koo xamante ne nii nee na ci man la aju na joxe 28, ku ko mënta joxe ku yor sa kilifteef na la ko joxe. Daal di am konte koo xamante ni nii war na koo bañ a joxe mooy waa Touba, ndax ñoo ma dëkkal ci dëkk ba. Nga gis ni dëkk Touba laneen la, doonte ña fa ne xamuñu ko sax ndax ñoo nga fa rek. Suñ xarit mi doon na jàng xasida sànq ko sëñ Touba doon wax waa Màkka sens bi ñu am, waa Madina sens bi ñu am ci dëkk gi ñu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sens boobee ñu ci am wallahi alazim waa Touba am nañ ko, ndax kee ñu dëkkal tax moo leen ko may. Ndax Touba amuloon aw yoon, amut géej, dex feeñu fa, pétrole feeñagu fa, jamaa newu fa, nangu woon ba climat bi tàng na, ndox mi neexul, te ñëpp a ngi dalaf dalaf koo wax mun la Touba laa jëm. Sëñ Touba ba tëdd ca penc maa tax bu fa sëñ Touba tëdduloon kenn mënu faa jëmale nit, amul sax werante. Looloo taxoon nag mu ni woon Touba mooy tëdduwaay bi, waccal ilaahi maskani Touba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. Loolu ci Matlabul Fawzayni la ko bindoon ba muy sanc. Mag ñi yàgg nañ ko liir waaye xamuñu woon lu bay duy tekki. Waaw, ndax sëñ Tuubaa 95 la fa jóge ba 1927 tegaatu tànkam ci suufu Tuubaa, fanweeri at ak ñett yoo xam ne sëñ bi tegu tànkam ci suufu Tuubaa. Te sëñ bi bu amee ak bëgg guñ koy màndargaal ci àdduna Tuubaa la. Yasir rujuu'i li Tuubaa ya rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuubaa. Waaw, nga xam ni Tuubaa ci xol bi la ne, ak bëgg la ci am gu wér cëng loo xamante ni diggam ak boroomam la, lu leer naññi la, loo xamante ni ni gën te wóor na ko ni tubaab yii muy jëfandikoo moom muy àndal moom seen pexe bu jubee du dem Touba. Sëñ bi bind nañ ay yoon demande autorisation ngir mu dem Touba, nga xam ni bokk yi ñëpp a ci sañe, maam Thierno, maam Cheikh Anta, sëñ Balla Co, ñëpp, sëñ Massamba, ngir mu dem ñëwaat tubaab yi lànk ndax koñe ko rek. Kon ba mu fa waree dem, ka tax mu dem fa defal na ko loo xamante ne nii keneen mënulu, ndax moom la ko dénk. Moo tax keroog bi nga xamante ne nii sëñ Moussa jóge na Ñaaxeen, ndax dañu wax ni sëñ Modou am na boo xamante ni ci jeexitalu tabaski gi, sëñ ma Paate Mbay rakki magi Baay Galoo nee na maa ko seen ci kees ci biir kër ga, ma jàdd fa nuyu ko, laaj ko kañ nga fi ñëw, mu ne ma fan yii de maa ngi fi, dama siiwut de waaye maa ngi fi. Mais sëñ Moussa ni ko siiw de ab coono la, waaye nëbbutu moom xéewal la. Nee na ñuy waxtaan, nee na sëñ Modou wax ko ni ko ma Paate man de fi mu toll nii damaa amuk jaaxle. Mu ne ko damaa mel ni ab ku ne ci ab juweer, liital ak saxaar ba muy départ may recevoir ganeen guy ñëw, ñu ko foofu laa toll. Ne te mu ne te moo ne ko saxaar gii di départ gii di ñëw dana nangu loo xam ne gii di départ nanguwu ko woon, waaye xamul lu mu ko wax, dana ko foofu la toll juweer, nga xam ne daa am saxaar guy départ am ganeen gu war a arrivé, mu ne ci digg bi di régler loolu. Te ni ko nag saxaar gii di ñëw dana nangu loo xamante ni gii di dem du ko def, nanguwu ko woon, waaye xamul lu mu noonu. Nee na am na bisit mu wax ko ni ko daa am luy wax ak man, te saa yu waxee ak man li mu ma wax dëgg la, dara du ci tebbi. Te nee na su ma amee 40 at deetuma am kilifa, te seen waajaa ngi fi, seen waaji moom li fekk mu ngi fi mooy doon sama kilifa. Nee na keroog sax nee na ma fan yi boo ñëwee Tindoo di danaa la may pepp dem. Ba ci dimanche ja Touba Kayel la ko fekk, muy 17 fan ci Muharram, Fekk sëñ bi da ba ñuy tàggatoo, sëñ bi da ko waxoon ni ko bu weeru tam xarit wi taxawee na nga ñëw Njaareem, dama laa soxla. Sëñ Modou nee na foofu mu toog ci ab yéen bi mooy néegum ñax boo xamante ñaari wet yi mooy am laf, yi ci des du am laf, da cay toog suba teel bu xëyee léeg-léeg wala digg bëccëg mbaa takkusaan. Nee na mu xëy toog, mag ñi wër ko, muy wax ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk, waxut ak kenn. Ab diir mu jéggi piliyaan bi dem ci tokkooru ñam bi ci gannaaw kër gi, demee ba ca rat ga mu taxaw fa, mais nii la def loxo yi, aj ko nii ci gannaawam ba dóor ko ci gannaawam te tàggali ko delloo siwaat ko. Sëñ Mor Jàndam moo jur soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke soxna Loo, moo ko fa fekk taxaw ak moom, ndax kilifa ñaari bu jógee te xamul lu ko yëkkati da nga koy may distance topp ci tànk. Mais bi mu taxawee tuuti moom mu ñëw daal di taxaw. Mais sëñ Moussa ni ko Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man de damaa jaaxle. Mu ni ko lu la jaaxal? Mu ni ko foofu ma toogoon di wax ak yéen am na lu fa wax ak man te du fen. Nee na bu ma amee 40 at dootuma am kilifa, te sëñ baa ngi fi, loolu de jaaxal na ma. Sëñ Mor ni ko ah loolu de doy na waar. Mu ni ko fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama 40 at yu tegal ay bis. Mais daal di wàññi ko waat, ñëwaat toog, woo mag ñi ni leen léegi na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, damay dem weti Touba waaye danaa fi ñëwaat balaa yàgg. Keroog la jaar Touba, booba këram mi ngi fii Sura, waa kër sëñ Matar Binta Looy fi ñu dëkk, booba kër sëñ Moussa gi foofu la ne. Mu ñëw dugg ci biir kër gi, génnaat dem Tindodi. Bi muy ñëw Tindodi bàyyi sëñ Njaay Anta nee na ma gis naa ko, nee na booba mi ngi sol garab bu baxa, yor kaal ak sàmba sembe, yor marakis yu puur. Ma ne ko puur mooy lan? Mu ne ma marakis yu jaune. Nee na ma daal di dugg ci biir kër ga, génnaat, dugg ci oto bi, jaar Nayde, jaar Polle, jaar Kellal, laaj Amadou ma xureja, ñu ni ko daa dem tool, ndax ñu wooyi ko, mun leen du ko jar, bind ab bataaxel bàyyi fa, neen xëy na su ma wàññikoon danaa fi jaar. Continuer jaar Daarul Muxti, wala taseeg sëñ Ablaye Diop lew na, ñu ko damaa jëm weti Ñaaxeen, bëggoon nga bijjanti ma, su fekkee sa oto bi am na ndox. Mu ni ko waaw mën na ko. Sëñ Ablaye Diop ànd ak moom ñu dem Ñaaxeen. Nee na bi muy dem Ñaaxeen ci yoon wi la waxoon ak moom ca Touba Kayel, ca mbaar ma, waxaat na ak moom ci biir oto bi ni ko wëlbatikul dem Njaaréem. Nga xam ne am na lu muy yëg mais mënu koo expliquer. Mu wàcc Ñaaxeen, daara la ju ko maam Cheikh Anta joxoon ci 1922 sanc, bàyyi woon fa ku ñuy wax sëñ Mat Sylla Ñaaxeen, moo doon jëwriñ ñi waa tund woowu yëpp. Sëñ Mat Sylla ni ko woote woon naa tool àllarba bi de, xanaa doo ko nekk. Sëñ Modou ni ko lu tax nga wax loolu? Mu ni ko nit ñi buñ la fi déggee dañuy bari te tool bi liggéey bi day gaaw. Mu ni ko kon da nga koy def ci altine ji, damaa ne ci yitte. Ñoom it ñu takki fas wër wër, waaye mu wax leen ne leen nag buñ ñëwee na ñëpp jawali ca tool yi, kenn jaar ci kër. Suñ paree itam nañ xool garab gu fa gën a yaatu ñu daje ca, danaa fa ñëw yeewi leen. Bañ paree ñu daje, mu fekk leen foofa, sant leen, ñaax leen, dellusiwaat ci kër gi. Bi mu dellusiwaatee ci kër gi daa wax sëñ Mat Sylla ne ko kees gi muy ne bu fi kenn dugg, ñëpp yem ci penc mi. Lu waaye man ci jàng alxuraan ak jàng xasida nag moom na ci ne, waaye bu fa ne. Mais bi timis di jot ma fàttaliku ne néeg bi dana lëndëm ndax sondeel néew bi, mais ma dem yónnee ab sondeel, sondeel yu mag yooyu daan am. Mais bi mu ñëwee ma bëgg koo taal, mais sëñ Modou ne ma baax na, jërul taal, mais ma bàyyi noonu. Mais bi ñu jullee gee ba julli gee lu yàgg, ma ñëw xëcc ci bunt bi bëgg koo delloo, mais mu ne ma jërul delloo, bàyyil ko noonu. Mais ma bàyyi noonu bunt bi. Mais ma dégg mu wékki der bi ñu wékkoon ci kaw permis, lal ko, daal di kàbbar di naafila. Mais bi mu naafila ba ay naafilaam jeex, mu continué di jàng alxuraan ca kaw. Nee na ma itam li mu def jaaxal na ma ndax daawu ko def. Mais ma sukk ci bunt bi, ndax kilifa gu ne ci biirum néeg te nanguwul ñu taal làmp ba nanguwul ñu tëj, ma sukk ne ca lafu kii ba ni ñu bàyyi noonu rek. Mais ba fajar di jot nag ma ne xaaral ma soññi jigéen ñi ñu defar ndékki li balaa sëñ bi génn. Mais ñu defar ndékki li ba pare ñu indi ko. Mais ma wax sëñ Ablaye Diop lew na ni ko xéewal gi da ñëw na. Nee ma wax ko sëñ Modou, mais sëñ Modou ni ma jox ko Ablaye Diop, ma jox ko sëñ Ablaye Diop, mu commencé di ko séddale. Mais may waxtaan ak moom naa ko sëñ bi de moom xam naa ne coono yi bari na te waa réew mi xamaguñ ni mi ngi fii, ndax du fi toog dallu. Mais mu ne gees ni ko lu mu wax, Mu ni ko da doon wax ni coono yi bari na de, te nit ñi xamaguñ ni yaa ngi fii, ndax doo fi toog dallu. Mu ni ko nañ defar bagage yi. Daal di commencé defar bagage yi. Ñu defar, mu daal di jaare noonu, jaar Gaawaan. Gàddu taax yooyu la jaar, jaar Gaawaan. Ñu jaar Gaawaan, maam Cheikh Anta nga fa. Bi mu ñëwee ci maam Cheikh Anta, daa fekk commandant Edmo Pal di nomination bu bees boo xam ne moom lañ jox cercle bu Jurbel, seet si woon maam Cheikh Anta, nekk ak moom ci kaw étage bi. Maam Cheikh teel naa jekk lool. Léegi bi mu koy gunge nag la tase ak sëñ Moussa di dugg si. Maam Cheikh gunge tubaab bi, commandant bi mu dem, mu wëlbatiku accueillir sëñ Moussa, daal koy laaj ni ko ndax nuyoo nga ak commandant bi? Sëñ Moussa ni ko déedéet, nuyoo wuñ de. Maam Cheikh ni ko bu ma xamoon ni nuyoo wu leen de, danaa leen nuyoole. Ndax nomination bu bees la yor, muy door a ñëw. Maam Cheikh Anta wax sëñ Modou ni ko sama ngan gi nga ma daan dig di mu mel ne lu jafe, xam naa tey la ko Yàlla dogal. Sëñ Modou ni ko damaa ne ci yitte. Maam Cheikh Anta nee na ni ko xanaa da ngaa defe ni awma añ? Sëñ Modou ree ko ni ko yow koy ku la gis xam ne am nga añ, xam naa nag moo koy jéggal ba beneen yoon rek. Maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa ak saakub cere. Saakub cere ba sëñ Mat Lamin Touré moo yoroon soxna Astu Gaawaan, moom la ko sëñ Moussa may. Sëñ Moussa door faa jóge nag wut si njaareem. Bi muy ñëw njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotagut, talaata di 18 ci muharram. Mu ñëw ci këram googu 19 ci muharram, 19 talaata, mu dal ci këram googu. Bi mu dalee ci këram googu nag, mag ñi yëg ni sëñ Modou ñëw na, ñu ñëw di ko siyaare. Fekk na sëñ Tuubaa moom samedi la mujj a génn. Samedi ba mu julli jee suba la mujj a génn. Samedi itam ci la am jataay bu mag boo xamante ne ni moom la mujj a toog ci biir mbooloo wax ak ñoom, muy jataay boobu yi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tënk, tudde ko xutba wam sësin. Boobu itam damay wax ni bépp murit loo sàggan sàggan war ngaa jëli wuti xutba ba ba am ko, firilu ko, ndax mooy wax ji sëñ Tuubaa mujj a toog ci biir mbooloo wax ko. Kon ab dénkaan la boo xam ne ñun ñëpp la concerné, ndax lam cee wax rek mooy ak njëlbeenam. Sëñ bi lu dul jaamu Yàlla digliwu, jaamu Yàlla képp ci la new. Bañ ko keroog bañ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci Yàlla dong la ne, mosu koo génn. Te foofa wax na fa li ñu war a def, misaal na fa it ab jullit nu muy mel ca jataay ba, misaal fa ab yéefar nu muy mel, misaal fa ab naafiq nu muy mel. Ñett yooyu dong ñoo ne ci jamono. Ku ne war koo jël def ko seetu, xool sa bopp, xool lii sëñ bi wax ba xam fii fan laa ci féete, xool lam ca santaane ci jaamu Yàlla ak fonk waxtu yu juróom ak sàkk sarax ak ñaan ma nga ca, ak bàyyi parparloo, bàyyi farfarloo. Loolu itam bokk na ci lim ci digle, te yoon wi farfarloo yàq na ko. Waaw, farfarloo ci suñ biir, ba ci biir kër yi ñu bokk sax fi ñu doon dañ koy farfarloo. Benn famille bokk ndey ak baay, nga jël kenn ko yëkkati, ña ca des nga def leen ay baadoo la mën a joggi ci seen kaw, te bàyyi dong tax nga topp leen, def kee wàlliyu, def kee përëm. Nga xamante ne nii sëñ Modou ñëw na léegi, ndax sëñ bi bi mu julli jee ci fajar gi génnaatut, dimanche julli siwut, altine ñëwut, talaata. Sëñ Matar Sylla nag moo ko daan taalal làmp bi bu guddee. Bi mu njëkkee bi nga xamante ne nii julli ji na timis, julli ji gee, sëñ Matar ñëw bëgg a taal làmp bi, sëñ bi la ni ko matut, bàyyil bañ soxla ko mu dem. Léegi dimanche sëñ bi julli ji na fajar mais génnut. Ba ca ngoon mu ñëwaat, sëñ bi génnut. Altine mu xëy yoor yoor ñëw kala yooni ci kër gi, sëñ bi ci altine boobu nag lañ wax ne xaw naa taw taw boo xamante ni suuf si xaw naa maase. Sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja jëm ca teen ba dem rooti. Laata sëñ Ibnu di dëppaat, sëñ Tuubaa génn na ci néeg ni dugg ci néeg, joggi na ci kaw tànki sëñ Ibnu. Moo tax sëñ bi ñu ne lu mën a xew yoor yoor bu altine la xew, ndax gannaaw loolu moom tànkam dugg na ci biir. Waaye doon na gum doon yonent bi, ndax yonent bi tam mbiram altine la, yoor yoor bu altine la fi yonent bi jóge, ñu denc ko talaata bët set di àllarba. Sëñ Tuubaa noonu la ko mbiram gaare, muy doon yonent bi xarfan bi xarfin. Léegi nag néeg bi mu dugg ab néeg la boo xamante ne ni Cheikh Ibra Fall la ko takkoon, mooy foofu kii sëñ Basiru bi nekk. Néeg ba itam ay bagage néewu fa woon, benn bantu jën moo newoon ci digg néeg ba. Sëñ bi dugal fa ak romb jaan, teg ceeb si yaade bu ndaw boo xam ne bu soxlaa day dugg ci biir néeg ba, lal romb jaan gi, toog ci def lu muy def, bu génnee da koy sëppaat. Waaye ca fan yooyu la woo Ablaye Xaar Ni ko demal ca Ibra Fall, ni ko na ñëw yettal ma fii ab bunt boo xamante ni day génn noonu romb jàkka ji ci wetu diggante jàkka ak koñu kër gi. Bunt ba su paree nañ ko takk bu fa kenn dox, mu indi caabi. Nekk bunt boobu moom ci lay jaar buy dem Tuba. Te nee na it suñu borom moo ko waxoon ni ko saa yoo demee ba yëg coono ci sa bopp na nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga dalloo fa. Moo tax mu jógee ci néeg bële dugg ci néeg boobu. Néeg bi ndox mi moo laal dénk wi ba porte bi mel ne daa tëjee, waaye tëju ko, sëñ bi da ko delloo rek lal basangu romb jaan nga tëdd ca tëraay bu jekk, tànk yi féete bunt bi, bopp bi féete na le, suñ borom ñëw ak coobare. Sëñ Moussa ñëwee moom këram la dal, mag ñi itam xamaguñ lu xew. Sëñ Matar Sylla daal moom moo ci am information, parce que nee na dama ko yëddu, te nee na maa ngi ñaan suñu borom mu jéggal ma loolee ma def ba bu ma ci mbugal. Waaw, sëñ Modou dikkee nag dal ci këram, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñëw na fa ni ko sëñ bi de mat naa nemmi ko, ndax fan yii li mu def gëj na koo def tëju. Te booba xam nañ ni jëm nag mag wéetaay wu yàgg wi wóolootuñ ko ci. Loolu tax mag ñi seen xel di jax-jaxi léeg-léeg, parce que xam nañu jëm nag mag, ndax da ci am bis boo xam ne sëñ mat jigal dafaa ñëw di ko jàmbat yaramam wu libbët, naa ko man de mbàkk sama yaram wi li ciy sóor moom daal xam naa ne xaw ma nu mu demee. Mais sëñ Tuubaa ni ko dugalal sa loxo fii. Sëñ mat jigal nee na ma dugal sama loxo ci biir xaftaan bi, nee na yaram baa ngi mel ni ab sébb tàng jër. Nee na sëñ Tuubaa ni ko li fii moo sóor foofu, moom ñetti weer la ko sëñ bi rawee. Waaw, noonu la ko wax ni ko li fii moo sóor foofu, nga xam ne moom ñetti weer la ko sëñ bi rawee. Biñ ko waxee ne ko mat naa, sëñ Matar Sylla ñëwaat fa wax ko ko, ni ko nag sëñ bi mat naa nemmi ko. Sëñ Moussa ni ko waa baax na. Waaye sëñ Moussa noonu la toogee ca jataay ba bañ julli timis ba pare. Loolu itam ak fàggu teef la, ak wàccaay la, ndax ku mel ni sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono ak la aju ci njaareem tey déglu, su fekkoon te information bi génn na kenn du ko lijjanti. Waaye fa la toog ba timis, ba julli timis ba pare, door a jóg jaar ci buntu sëñ Masamba. Kër gi dafa amoon ay bunt. Sëñ Masamba bunt bi muy jaaree buy dugg si ci kër gi, loolu sëñ Masamba lañ ko tudde, moo tax ñu naan buntu sëñ Masamba. Wet ga féete ne buntu Cheikh Anta, fa la yay jaare buntu sëñ Balla Coro ak buntu sëñ Paate Amar, ndax da doon mag ne ci kër gi, sëñ bi di ko soxla, te kër gi dafa rëy. Léeg-léeg bu ko sëñ bi wooloo, bu wëree ba ñëw day sonn, di àppaat sëñ bi ne nañ ko yettal bunt ci sow bi, bu soxlaatee bu ko wootee mu jaar foofu ñëw. Ak buntu Mor Mbay, buntu kër moo daan toogee ci buntu kër gi, moo daan jiite ñiy bale ba kër gi dara du fi taq. Sëñ Modou ci buntu sëñ Masamba la jaare, moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Matar Silla, sëñ Cheikh Xari Jeng ñoo ànd dugg ci biir kër gi. Sëñ Modou laaj ci gan kees lañ mujj a dégg sëñ bi yëngu, ñu ne ko keesuk sëñ Cheikh Fatak ko jóg. Mu woolu sëñ Cheikh Fatak mu ñëw indi kii, andi caabi. Léegi bi ñu agsee ci bunt bi, sëñ Moussa yar ba ak teggin ya ak taalibe ga moo tax mu ni sëñ Mat Lamin jiitul. Sëñ Mat Lamin sëñ Tuubaa doo ni koon may naa la fu ma ne nga fekk ma fa. Loolu tax sëñ Moussa sëñu te jiitu, mu dellu gannaaw ni sëñ Mat Lamin bismillah. Sëñ Mat Lamin taxaw ci bunt bi yëglu, ni mu daan yëgloo soxlaa sëñ bi, façon yim daan def yëpp def na ko, déggul benn réaction. Yëkkati na xasida, jàng na alxuraan, fetta suna, xaddamiku dara. Moom it foofu la sañoyaan, am na loo xam ne dooma ko sañ ci baay. Mu reculer gannaawam ni sëñ Modou bismillah. Sëñ Modou itam bu daan jëm si ci sëñ bi, yi mu daan yëgloo ba sëñ bi di wax ko bismillah yëpp wax na ko, déggul benn réaction. Mu puus bunt bi, puusee bunt bi. Léegi sëñ Cheikh, sëñ Matar Sylla moo yor patafoor bi. Patafoor bi ay ab appareil lay doon boo xam ne day am juróomi sondeel, ndax sëñ bi éclairage bi muy soxla ci bëccëg bi bu toll noonu la daan soxla ci guddi gi. Mu taal ko di nii, yëkkatee nii, poussé nii. Léegi tànki sëñ bi dafa xaw a geg bunt bi. Après sëñ Modou ci loxoom teg ci tànk nii bës ko, waaye déggul benn réaction. Mu avancé tuuti, déggul benn réaction. Après mu avancé tuuti, daal di tudd Yàlla. Bu mu tuddee Yàlla, sëñ Matar bi yoroon patafoor bi da koo fàtte, da koo sànni, ndax da nga xam ne lañ doon jort loolu ñëw na. Waaye léegi sëñ Modou leen rek la ci wax, mooy aka des gor, aka mën a muñ, waaw, Dis gor ak mën a muñ, parce que Sëñ Tuubaa li rëppeelu ci kawam normalement li mu dund waru ko woon a dund. Waaw, li mu affrontel ba bi muy agsi foofu mënu waruta war na mën a gudd fan, waaye gis nga ko 70 at ak juróom bi mu agsee foofu yi nag, Sëñ Moodu bi mu tuddee Yàlla ba sigg la daal di jóg taxaw. Moo tax Sëñ Bay Jaxate naa ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw moom la la yan. Keroog la jël responsabilité yoon wi, mooy la ko Sëñ Tuubaa waxoon ni ko naa dem Tuubaa te bu xat damm, keroog a tax mu di ko wax. Waaw kay.